أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. قال فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون. قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون. قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki leeral pas-pas wahabisi, xiyaakumullah. Kon ñu del siwaat ak yéen ci seen silsila bu am solo boobu di silsila bu leeral taqdisul asxaas fil fikri suufi ardun wa tahlil ala dawi alkitaabi wa sunna. Ñu ci ànd ak Sëriñ Xaadim, ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko, aar ko, làqal ko boppam fi yàq yeggul, barke Seexul Xaadim. Mu fas yéene leeral téere bi nga xam ni borom mu ngi ko binde woon ci Arabie Saoudite di docteur Mohammed Ahmed, waaye caricature li nga xam ne mooy tasawuf ak nitu Yàlla yu mag yooyu. Kon nag ñu ngi ñaan ci barki nitu Yàlla yu mag yooyu suñ borom Yàlla sàmm Sëriñ Xaadim te sàmm mboolem worom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñooy leeral dëgg, ñoom ñooy tàqale neen ak dëgg. Kon Sëriñ Xaadim, bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mbokki leeral pas-pasu al-i'yaa salafiyya, ginnaaw bi ñu sante sunu borom tabaraka wa taala di julleeg salmal ca ndawlu màgg loolu di Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñëw yéen suñu ñetteelu jotaay ci jotaay yi nga xam ne tàmbaloon nañ ko, wala ci càllale gi nga xam ne tàmbaloon nañ ko, mooy silsilatun fi raddi ala taqdis aw silsilatu taqdis. Gis ngeen ni kon jotaay bu njëkk ba leeroon nañ ci ay tomb yu am solo yoo xam ne kon jàngat nañ ci ne kon kuréel bii di as-suufiya dañoo bokk ci biir kuréeli ahli sunnati wal jamaa.
Ni ko waram xam-xam leerale woon ku demee ne Ash-Shatibi wax ja wax ci al-muwafaqat fi usuli sharia, wax ne wa hum bi ittifaqi ahli sunna safwatullahi fi lxaliqa. Ahli sunna yëpp dëppoo nañ ci ne ahli tasawuf ñooy ñi gën a ñooy tànneefal borom bi tabaraka wa taala ci suuf si. Waaye ni mu leere woon ci waxi cheikhul islam Ahmad ibni Abdil Halim ibni Abdisalaam ibni Taymiyat al-Harrani ci ne as-suufi ci jëmmam ñoom dañoo bokk ci siddiquuna yi, maanaam as-suufi dañoo façon la ci xeet la ci xeetu siddiquuna yi, ñu ko Cheikh Abdulaam seedee ci ñoom ci téere boobu di Majmuu al-Fatawa wala ci téere boobu di al-fuqara wa suufiya. Sunu ñaareel jotaay it ñi leeraloon ci ay tomb yu am solo lu aju ci wàllu taqdis, ndax taqdis keneen ku dul borom bi tabaraka wa taala dagan na wala daganut. Leeral ci la mooy taqdis ak maana taqdis inda al ulama wa inda al lugawiyin. Leeral ci jàngat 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 te jàngat boo xam ne résultat ba lam ñu jox mooy taqdis keneen ku dul Yàlla dagan na. Taqdis ci jëmam daa nekkul lu xaram ba dee su ko taxwilee, ba dee si ko taxwilee. Jàngatoon it ci ne tuuma yi nga xam ne saaxibu taqdis xafidahullah wa xafara la yëkkati woon na ko teg ko ci kaw ahlu tasawuf. Tuuma yooyu ñetti catégorie weddi nañ ko. Ka ci njëkk mooy catégorie bu njëkk bi mooy cheikhul islam Ibnu Taymiya ak cheikhul islam Ibn al-Qayyim al-Jawziya rahim alayhima rahmat rabbil alamin. Ñaareelu catégorie bi mooy ahlu tasawuf ci seen bopp, tàmbale ko ca ñu njëkk ba ci ñu mujj ñi bi ixtisaar, tàmbale ko ci alxaaris ibni Asad almuxaasibi ci yaari téeréem yooyu di ar-riaya wa kadalika ci adabu nufus ak yeneen téere wàcc ba ci téere yu mujj yi. Ñetteelu catégorie bi nga xam ne ñoo doon weddi tuuma yooyu mooy borom jinaayatu tawil al-fasid ala al-aqida al-islamiyya, mooy Mouhamed Ahmad Lo, nga xam ne moo waxoon wax ja waaye moo ko weddi waat. Loolu nag wax ba jàgg daa koy weddi, la muy tekki mooy la nga nekk daa jubut wala wax ja ngay wax dafa taxawul. Loolu nag moom moo ko wax, moom moo wax ni wax ba pare daa koy weddiwaat, la muy tekki mooy li ngay wax jubut. Gannaaw moo ko wax nag te mujj na ci tab bi, lay insaaf mooy mu xam ne kon la muy wax jubut. Ala kulli xaalin, tey kon moo war doon suñu ñetteelu jotaay yi bu soobee borom bi tabaraka wa taala. Suñu jotaay tey bii nag dañ koy tënk. Mbokk yi ñu bàyyi xel ci ne ñun ñu ngi ci buntu yu njëkk yi ba tey duggaguñ ci masail yi dëgg-dëgg, lubbul masail xilaafi yi xaqiqi yi dëgg-dëgg duggaguñ ci. Te loolu mi ngi tàmbale ci mafhumu zuhd buñ ci agsee, amaana mu bokk ci bu soobee borom bi tabaraka wa taala, amaana mu bokk ci ñetteelu jotaay bi ñu toll, amaana mu ñu tajil ko ala kulli xaal. Ndax fan yi dañoo nekk ci campagne wala liggéey bi dañoo xaw a not ci bëccëg gi wala yenn waxtu ci bëccëg gi, mooy tax mën ngaa toog ab diir doo yërëb téere, doo note dara. Waaye sunu raddu tey jii wala sunu ñetteelu jotaay tey jii day jëm ci benn ibaara boo xam ne mi ngi ci téere bi, mi ngi ci taqdis al asxaas fi l fikri suufi. Ibaara boobu mooy saaxibu taqdis, ba tey ci paas yi njëkk yi la bokk, ci paas 23 des na ko jàng bu soobee Yàlla. Dafa wax ne moom saaxibu taqdis manhaj bi mu nekk mooy manhaju ahli sunnati wal jamaa. Maanaam moom daa wax ne manhaj ba mu nekk mooy manhaju ahli sunnati wal jamaa. Loolu nag mbir la moo xam ne war ci taxaw, doonte nag booy xool da nga naan amut ak alaaqa ak tasawuf. Ah kay, am na alaaqa ak tasawuf, ndax gannaaw téere bi moo ñu tax a jóg, lépp lu ci nekk donte dañ cee gis loo xam ne amut ak alaaqa ak tasawuf, même bu juumee sax def ko ci boole wale. Ndax téere bi radd bi mooy ay mulaxazaat la, mulaxazaat mooy ay taxaw seetlu ak ay leeral. Ibaara boobu nag cheikh bi mi nga wax ci page 23, bu leex ngeen page 24, wax ne moom daa nekk ci moom manhaj bi mu nekk mooy manhaj ahli sunnati wal jamaa. Manhaj bu sufyaan kay nekk du manhaj ahli sunnati wal jamaa. Loo mooy laazim ji. Loolu cheikh bi wax na ko ci page boobu. Loolu moo tax kon anam gu njëkk gi tey sunu ñaar tomb bu njëkk bi nga xam ne ci lañu njëkke mooy taxaw tuuti leeral Lan mooy pas-pasu ahli sunnati wal jamaa? Lan mooy pas-pasu ahli sunnati wal jamaa? Su ma nee lan mooy pas-pasu ahli sunnati wal jamaa nag, maa ngi jublu ci an nusus al mutashabihat ak sifaat al mutashabihat. Ahli sunna wal jamaa yéen ban pas-pas la ñu gàddu woon, ban pas-pas la ñu yore woon? Loolu bu soobee borom bi tabaraka wa taala ci lañu fas yéene njëkk, mooy tomb njëkk bi, mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa ci al mutashabihat, ci an nusus al mutashabihat. Ndax faw ñu leeral ci ne faw ñu leeral ibaara bii mu wax ne moom daa nekk ci manhaju ahli sunnati wal jamaa. Moom ci lim nekk mooy manhaju ahli sunnati wal jamaa. Kon sunu tomb bu njëkk day ñëw ci leeral pas-pasu ahli sunnati wal jamaa ci jëmmam mooy lan. Ñu jagle ko benn bunt ci buntu al asma wa sifaat, al sifaat al mutashabihat, al nusus al mutashabihat. Loolu nag dañuy dem ci borom xam-xam yi, tàmbale ko ci az-Zarkashi, al imam az-Zarkashi, Badruddin az-Zarkashi, ca téere boobu di al Burhan fi ulumi al Quran, mu talxiisal ñu la mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa ci nusus mutashabihat, ak bunt boobu ñan ñoo cay ahlu sunna ak ñan ñoo cay al mubtadia. Faw ñu jàngat ko bu soobee Yàlla. Bu ca bare dem ci al imam Ibnu Salah, Abi Amr Ibnu Salah, Abdurahman Ibnu Salah, borom maarifatu ulum al hadith, kàngam la mag looli. Moom it kasaayka dinañu leeral ñan ñooy ahlu sunnati wal jamaa, ñan ñoo ci bokk ak ñan ñoo ci bokkut, ak ñan ñooy nit bidaa yi. Buñ ca paree jaar ci al imam al Qurtubi, Abi Abdillahi al Qurtubi rahimahullahu tabaraka wa taala, ci téeréem boobu di at-Tadhkar, waaye ci téeréem boobu di al-Jaami, ci tafsiram boobu mu leer ñan ñooy ahlu sunnati wal jamaa, ñan ñoo ci bokk ak ñan ñoo ci bokkut, ak yan pas-pas moo ràññeel leen nitu bidaa yi bu bokkuñ ci ahlu sunnati wal jamaa. Muy ñett. Bu ca paree ñu dem ci al-Shawkaani ci téere boobu di Irshad al-Fuhul ila ilmi al-usul. Bu ca paree dem ci al imam an-Nawawi Abi Zakariya rahimahullah ci téere boobu di al-Minhaj sharh an-Nawawi. Bu ko defee loolu mooy bu ko defee loolu la ñu tànn. Ñaareel tomb bi ñu ñëw ci ba tey day aju ci ibaara bi, génnut ibaara bi cheikh bi wax. Ñaareel anam gi mooy ñu ñëw ci bayaanul ulamaai mawqif salaf, mooy borom xam-xam yi lan lañ wax ne moo nekkoon taxawaayu mag ñu baax ña ci lan lañ wax ne moo nekkoon mag pas-pasu mag ñu baax ña, mooy salafu salih. Xam nga bee maa ngi doon wax ahlu sunna, ah, waaye fii nag maa ngi wax ci salafu salih, mag ñu baax ña. Mag ñu baax ña, salafu salih mooy saxaabatu, as-saxaabatu wa taabi'un wa atbaa'ihim al-qurun ath-thalathati al-mufaddala. Lan moo nekkoon seen pas-pas ci an-nusus al-mutashabihat wa sifaat wal asma? Loolu ñu ngi ci ànd ak Abi Ishaq ash-Shatibi ci téere boobu al-Muwafaqat, wa kadhalika Abdurrahman ibn Khaldun, wa kadhalika al-imam Ibn al-Jawzi ca téere boobu di Daf'u shubahi at-tashbih bi akufi at-tanzih, wa kadhalika al-imam Ibn Qudama ci téere boobu di Dhamm at-Ta'wil, wa kadhalika al-imam az-Zahabi Abi Abdillah az-Zahabi ci téere boobu di Siyar A'lam an-Nubala, wa kadhalika ash-Shahrastani ci téere boobu di al-Milal wan-Nihal, wa kadhalika Suyuti ca téere boobu di al-Itqan fi ulum al-Quran, wa kadhalika al-Ayni Badruddin al-Ayni ca téere boobu di Umdatul Qari sharh Sahih al-Bukhari. Kon nga gis ne kon loolu moo composé point bu njëkk bi. Ñaareel point bi nag mooy iraadul athar an salafi salih fi tafwil al maana wa tawil, mooy rotal jëmmi asar yi nga xam ne moo jóge ci mag ñu baax ña, tàmbali ko ci al imam Malik wala ñu jiitu al imam Malik, muy az-Zuhri, Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, ak ku demee ni Ismail ibn Khalid, ak Muhammad ibn Hasan al-Shaybani, ak ku demee ni Sufyan ath-Thawri. Ñii nag jiituwuñ ko ci ay at. Mag ñu baax ña tànn ci ñenn, mooy ibn bokk nag ñoo al imam Ahmad, Sufyan ath-Thawri, al imam Malik, Waki' ibn al-Jarrah, ibn Uyayna, ibn al-Mubarak. Leeral ñoom ban pas-pas la ñu yoroon, ban pas-pas la ñu yoroon ci nusus mutashabihat ak sifaat. Loolu nag buñ ca paree, loolu mooy doon ñaareel point bi. Ñetteelu point bi nag ñu ñëw ci ginnaaw bu ñu leeralee pas-pas ahlu sunna bam leer, ñu daal di ñëw nag ci leeral ci ne saaxibu taqdis cité lu mat 20 bërëb wala lu ko jege, bu waxtu guddee ñu gàttal ko, 20 bërëb yoo xam ne dafa wuuteeg ahlu sunnati wal jamaa, yoo xam ne moo ko génne ci ahlu sunnati wal jamaa bi sifati xaasa, maanaam yoo xam ne da caa wuuteeg mag ñu baax ña, ba pare nag ne moom daa nekk ci pas-pas ahlu sunna, daa nekk ci manhaj ahlu sunna wal jamaa. Kon def naa ne ñetti tomb yooyu moo war a jëm ci, moo war a aju ci sharx wax ibaara bi mu wax ne moom daa nekk ci manhaju ahli sunnati wal jamaa. Ñeenteelu anam ji mooy bu soobee Yàlla bunt bi nga xam ne ubbi na ko di ci leeral ne pas-pas mag ñu baax ña, pas-pasu salaf, pas-pas saxaaba ya daa setoon wicc, daray tasawuf raxu ci woon, daray pas-pasu tasawuf yooyu yëpp dara raxu ci woon. Loolu danañ ci tànn ay bunt bu soobee Yàlla. Xam naa boo wutul foofu la ñuy daanelee, wala bu fekkee waxtu kii wut bu beneen jotaayee. Xam naa si nuur sax mi ngi wax ne subaa ñu àggale ko, waaye yaakaaruma ko ala kulli xaal, ndax ba wutut kii. Bu ko defee nag loolu mooy sunu maanaam jotaay tey jii bu soobee borom bi tabaraka wa taala. Mbokk yi, saaxibu taqdis ci page 22 dafa wax ni ibaara ji mu wax, dafa wax ni wa baad fa inni ashkuru Allaha tabaraka wa taala ala nicamihi allati la tuaddu wa la tuxsa, wa fi muqaddamatiha nicmatu aliman walislam wa sharafu alintisaabi ila talabi alilmi alsharci ala manhaji ahli sunnati waljamaa, la siyama fi madinati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa fi hadihi aljami'a almubaraka, falillahi alhamdu min qablu wa min ba'd. Li ma jiiteel mooy wa sharafu lintisaabi ila talabi alilmi alsharci ala manhaji ahli sunnati waljamaa. Saaxibu taqdis daa wax ne maa ngi sant Yàlla bim ma boolee, bim ma mayee tedd nga may askanu ci sàkku xam-xam, may askanu ci sàkku xam-xam yi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam, waaye nag jaar ca yoonu ahlu sunnati wal jamaa, maanaam tënku ca sàkkoo xam-xam ci anam googu, tënku ci yoonu ahlu sunnati wal jamaa. Kon saaxibu taqdis ci texte bi moom nee na dafa tënku ci, moom mi ngi sant Yàlla ginnaaw bi ko Yàlla tawfiixalee mu am tedd nga tënku ci yoonu ahlu di sàkku xam-xam, waaye nekk ci yoonu ahlu sunnati wal jamaa. Kon moom, kon lim ñu jàngal ak lim ñuy won ci texte, lim ñu won ci ibaara bi mooy kon moom manhaj bi mu nekk mooy manhaj ahlu sunnati wal jamaa. Manhaju suufiyya nekku ci manhaju ahlu sunnati wal jamaa, ndax moom génn ko ci, moom da koo boole, nee na manhaj la boo xam ne daa wuuteeg ahlu sunna wal jamaa, daa wuuteeg alquran ak sunna. Wax na ko ci ñaari bërëb, bërëb yi baree bari sax, waaye comme baat bi ni mu gën a leere wax na ko ci ñaari bërëb. Bu ko defee li ñuy yitteel tey mooy wax gi mu wax ne damaa nekk ci manhaju ahli sunnati wal jamaa, damaa nekk ci doxaliinu ahli sunnati wal jamaa. Loolu moo ñu yitteel, ndax dafa nekk ci doxaliinu ahli sunnati wal jamaa wala déet. Mbokk yi, ñan ñooy ahlu sunnati wal jamaa, lan mooy seen pas-pas? Bari na lool, waaye ngir leeral ci ne wax jooju, wax ji wax ne daa nekk ci ahlu sunna wal jamaa, wax ci loolu wax jooju wérul. Ngir leeral ko dañuy talxiis lan mooy aqidatu ahlu sunna wal jamaa, tànn ci benn bunt boo xam ne moo leen moo bokk na ci bunt yi gën a ràññee ko yi nga xam ne moom moo leen génne ci, moo leen séparé ak ahlu sunnati wal jamaa, te mooy qadiyatul asmaai wa sifaat. Bu ko defee nag dañuy talxiis lan mooy aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Buñ paree nag ñu comparé ak moom la mu saxal ak la mu yaxal ak la mu jàngale ak la mu fas, ndax benn daan déet. Bu nekkee benn fay la alhamd, bu nekkul benn it ñi xam ne ibaara bii moom amu fi place, du ibaara bu wér. Mbokk yi, borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci alquran ne baada audu billahi min alshaytan arrajim, huwa alladi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummu alkitabi wa uxaru mutashabihat fa ama alladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa alfitnati wa ibtigaa ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Borom bi tabaraka wa taala dafa am ay melokaan yoo xam ne da ko xibaar ci alquran, yutu islam xibaar ko ci sunna ci islam, muy ay nusuus mutashabihat ci wàllu pas-pas, ci usulul aqaid. Ahlu sunnati wal jamaa wala kuréel islam yi am ci ay taxawaay. Taxawaay yooyu nag moom la al imam az-Zarkashi Badruddin Abi Abdillah di talxiis ak di ko leeral ci téeréem di al Burhan Fi ulumi alquran, nga xam ne téere la bu am solo ci ulum, ci ñeenti mujallad, volume xaaj bu njëkk bi page 78 jàpp 79. Zarkashi daa ëpp benn buntu di leeral ahlul islam, maanaam kuréelu islam yi, ban position lañ am ci an nusuus mutashabihat ak ban moo cay mubtadi ak ban moo cay nekk ci ahlu sunna jamaa. Déglul, Zarkashi nee na: النوع السابع والثلاثون في حكم المتشابهات الواردة في الصفات، وقد اختلف الناس في الوارد منها في الآية والأحاديث على ثلاث فرق. أحدها أنه لا محل للتأويل فيها، بل تجرى على ظاهرها ولا تؤول شيئا منها، وهم المشبهة. والثاني أن لها تأويلا ولكننا نمسك عنه مع تنزيه اعتقادنا عن الشبه والتعطيل، ونقول لا يعلمه إلا الله، وهو قول السلف. والثالث بأنها مؤولة، أولها على ما يليق به، والأول باطل، والأخيران منقولان عن الصحابة، والأخيران منقولان عن الصحابة. Zarkashi nee na nusus yi nga xam ne mooy al mutashabihat, nusus mutashabihat yi nga xam ne moo rot ci melokaani borom bi tabaraka wa taala, lu demee wa jaa rabbuk arrahmanu ala arshi stawa, ak nusus yu demee noonu, ak ayna allah, xadisul jaariya bu fekk lafzu sa wérut, ak nusus daal, nusus yu mel noonu, wa kiltaa yadayhi yamin, loolu mooy al mutashabihat. Yooyu mooy nususul mutashabihat. Yooyu moom la borom bi yooyu. Zarkashi nee na ñetti kuréel moo ci am. Diglul, nee na kuréel bu njëkk bi mooy kuréel bi nga xam ne ñoom dañoo fas daal di wax ne laa madxala lit ta'wili fiha, bal tujra ala zahiriha wala tuawwalu shay'an minha. Nee na kuréel bu njëkk bi mooy kuréel bi nga xam ne dañoo wax ne nusuus yu mel nii kenn du ko tawil. Bu Yàlla ne wa jaa rabbuk, dañ koy jàppe zahir, mooy jëmm Yàlla ji mooy déplacé bërëb ba bërëb daal di ñëw ci pàkk bi. Bu Yàlla ne, bu yonent ne yanzilu llahu tabaraka wa taala, ñu jàpp ne jëmm Yàlla ji may wàcc ba ci biir asamaan si, te loolu ku ne xam ne xulul la, ndax xulullahi azza wa jalla ala maxluqaatihi. Bu borom bi tabaraka wa taala waxee ne ak màgg day mooy sama koddaay, ak màgg mooy sama koddaay, mooy sama mbubb, ak tedd mooy sama mbubb, ñu firee ko ci zahir bi. Kon ne borom bi taala daa am mbubb ak subhanallah, bu doon leneen la ma tubay. Subhanallah, taala allahu an dalika uluwan kabiran. Nee na ñooñu, Zarkashi nee na loolu mooy kuréel bu njëkk bi. Nee na ñoom ñoo koy firee noonu, duñ taawil dara. Nee na nag wa humul mushabbiha. Nee na ñii nag ñoom la ñu woowee al mushabbiha. Ci mushabbiha mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne nañu déggee nusuus ya moo leen àggale ci tashbihullahi azza wa jalla bi maxluqaatihi, jël borom bi tabaraka taala imaginer ko seenam xel, jëmm yoo xam ne ñoom dañoo jàpp ne faw daal ñu imaginer ko, ñu jox ko benn suura ci seen xel, loola yóbbi leen ñu daal di koy ndróole. Te loolu pas-pas la boo xam ne booy jàng kutubul firaq, lu demee ni almilal wa nihal bu Shahrastani, wala nga jàng alfarq bayna firaq bu Baghdadi, wala nga jàng i'tiqadatul firaq mushrikin bu Arrazi, wala at-tamthil bu Israili, da nga ko ca gis, da nga ko ca gis, wala maqalatu islamiyin bu al imam Abi Hasan al Ash'ari alayhi rahmatu rabbil alamin, da nga ko ca gis. Ab kuréel la mushabbiha. Tashbih nag ñi ko dugal ci sunu diina ji mooy ashia ar-rafida, benn kuréel ci chia ñuy wax alhishamiya, xam ne ñoo toppoon ko ñuy wax Hisham ibn al-Hakam ak ko ñuy wax Hisham al-Jawaliqi, nga xam ne kuréel lañ woon boo xam ne ci kuréel chia yi al imamiya lañ bokkoon, ñoo fi dugal tashbih. Loolu nag ñu ngi ko jëlee ci téere yahuud ya, al israiliyaat yi nga xam ne tashbih Yàlla moo ca fees dell, mooy le Ancien Testament li ñuy wax Bible, boo ci àggee ko ca fekk. Xëy na fii du palaasam, waaye kon mën nañu texte, mën nañoo citer ay textes yu nekk ci Bible yoo xam ne même pas-pas yi nga xam ne moo nekk ci téere yi gaañ yi benn la. Waaye loolu sax, loolu i'tiraad, loolu istidraad de dong la. Zarkashi li ñu yitteel mooy waxi Zarkashi. Zarkashi nee na kuréel bu njëkk bi mooy ñi wax ne nusuusul mutashabihat dee su ko ta'wil, nañ ko bàyyi ci zahir bi, déggee ko daal, bu waxee bu nee yeddu ñu dégg ko ab jaarixa. Subhanallah. Nee na ñi ñooy al mushabbiha. Nee na loolu mooy kuréel bu njëkk bi.
Mu ne wasaani ñaareelu kuréel bi nag mooy ñi wax ne anna Allaha tawilan. Ñaareelu kuréel bi mooy ñi wax ne mutashabihaat yu mel nii day muy aay yu mel nii am na taawil, maanaam am na ab taawil, am na taawil mooy am na beneen maana, am na beneen anam. Waaye ñun nag du ñu wax ne anam géera, dañuy noppi rek, dañuy fas suñu xol ne daal lii zahir bi di tegtale doonu ko, waaye nag la mu doon moom duñ ko wax. Maanaam loolu mooy loolu maanaam fii nag li mu bëgg wax mooy mazhab mufawwida, leerlu ko nag, waaye loolu la bëgg wax mazhab mufawwida mooy xam nañ ni istawa ala al arsh, zahir bi di istaqarra moom doonu ko, ni ko Ibnu Usaymin di waxee ci sharh ulum al i'tiqad al hadi ila sabil irshad, xam nañ ni zahir bi moom doonu ko, waaye nag duñ wax lan la. Nee na ñooñu mooy al mufawwida. Zarkashi nee na ñoom ñooy wax ne laa ya'lamuhu illa Allah. Zarkashi nee na kuréel bii nag wa huwa qawlu salaf, ñooy gaa yi wax mag ñu baax ña, mooy duñ ko taawil, bokkuñu kuréel bu njëkk bee. Kon gis nga Zarkashi jox na la ñaari kuréel ak seen position ci nusus yi. Mu ne wa thalith bi annaha muawwala wa awwaluha ala ma yaliqu bihi. Nee bu ñetteelu kuréel bi nag mooy ñi nga xam ne dañ koy taawil. Dañ koy taawil mooy lan? Mooy lafz bi ginnaaw ci luxal arabiya la ko Yàlla wax, te luxal arabiya lafz bi am na yeneen maana yu muy firi ci luxal arabiya, waaye bii moo ci zahir, yeneen ma yëpp maani majaziya la, mooy maana yi loo xam ne maana majaaz la, dañ koy wëlbati ci zahir bi jox ko beneen maana majazi bu fekkee ni am na dalil bi tekki ne ak bu fekkee charte yi nga xam ne mooy daje tawil doo ko am daje na, ndax tawil du caagee ko neex def ko, daa am ay charte. Ndax ba amutoon ay charte rek man nga ne kenn mënta séparer diggante ahlu sunna ak albatiniya ak alrafida ak albatiniya ak alfalasifa. Waaye kon dafa am charte ni ko, te loolu Xasaali leer na ko ci almustasfa, Ibn Hazm leeral na ko ci almilali wa nihal, Ibn Rushd leeral na ko kadalik, wa kadalika borom xam-xam yi leeral nañu ko, Arrazi leeral na ko ci asaasu taqdis, day am ay dalil comme ni ko al Amidi leeralee ci al ihkam fi usulil ahkam. Nee na daal ñetti kuréel yi moo am, waaye déglu kon kuréel bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne deesu duñ taawil, dañ koy bàyyi ci zahir bi, dégg ko ci zahir bi. Ñaari kuréel mooy ñi nga xam ne duñ ko taawil waaye duñ wax maanaa bi léeg-léeg xamuñ maanaa bi, dañ koy bàyyi Yàlla. Ñetti kuréel mooy maanaa bi xam nañ ko waaye du maanaa zahir bi, mooy dañ ko taawil jox ko meneen maana moo xam ne day yell ci Yàlla. Déglul Zarkashi nag mi ngi joxe atte bi nag léegi, mi ngi leeral ñetti kuréel yi kan moo ca kan, ñan ñoo ci ahlu sunna ak ñan ñoo ci mubtadi'a yi. Mu ne wal awwalu, kuréel bu njëkk bi ma njëkk a wax mooy ñooñu nga xam ne dañu duñ taawil, baatil, mazhab boobu mazhabu neen la. Wal axiiraani, ñaari mujj yi ma mujjee wax, manqulaani ani saxaaba, ñi ngi ko toxalee jëlee ko ci saxaaba yi, te saxaaba yi bu ñu ko toxalee ci ñoom ñu ngi ko jëlee ci salaam. Kon mooy manhaju ahli sunna jamaa. Kon loolu lu muy tekki, kon Zarkashi ana lu mu leeral ci bunt bi? Zarkashi kon leeral na fii ne, Zarkashi leeral ne kon ahlu sunnati wal jamaa seen pas-pas ci al mutashabihat mooy ñaari anam yi, benn tafwid wala ta'wil, ni ko Laqaani lay waxee: wa kullu nassin awhama tashbiha awilhu aw fawid warum tanziha. Laqaani, Zarkashi rahimahullah ci alburhan talxiis na ñetti kuréel yi, nee na ñaari mujj yi ñooy ngirum saxaaba ya, ngirum mag ñu baax ñi. Bu njëkk bale nag mooy ngirum bi baatil, mooy ngirum bi daal, mooy ngirum neen bi. Kon kooku mooy al imam Zarkashi. Ñu jàll ci keneen, al imam Ibnu Salah. Ibnu Salah tamit noonu la ko leerle. Ibnu Salah nag waxam jooju Zarkashi toxal na ko, ku ci bëgg na, ku ko bëgg na dem ci alburhan. Kon mbokk yi, Zarkashi talxiisal na ñen ñuy ahlu sunna jamaa ak ñi ñoo ko doonut. Leer nañ ci ne ñi nga xam ne kuréel bi nga xam ne fu ñu fekkee am as-sifaatul mutashabihat, mooy nusuusul mutashabihat fi sifaatillahi wa asmaihi, dañ koy bàyyi ca zahir ba, duñ ko ba pare maana ba zahir ba, al maana ba, al maana al xissi, maana bi zahir bi di jooxe te muy njëkk a toq ci xel, maana booba nag ci lañ koy bàyyi, gëm ne booba la. Nee na ngir moom moo nekk ngirum bi daal, ñaar yi mooy ngir ahlu sunna jamaa. Kon Zarkashi gis nga ni génn na kuréelu ci ahlu sunna jamaa. Léegi lu des dana ñëw saaxibu taqdis ba xam ci ñetti kuréel yi ban la ci bokk. Kon kooku mooy Zarkashi. Mbokk yi, ñu demaat ci keneen ci waram xam-xam yi, mooy Abi Abdillah al-Qurtubi rahimahullahu tabaraka wa taala. Qurtubi booy wee ci Tazkar moom it kadalika bi muy tarxiis ñetti kuréel yi am, booy ci tafsira ba dani.
Qaala cheikhuna Abul Abbas rahimahullahu taala: muttabiu almutashabihi la yaxlu an yattabicuhu wa yajmacuhu talaban litashkiki fi alquran wa idlal alawam kama faalathu alzanadiqatu walqaramitatu taacinuuna fi alquran. Nee na kuréel yi nga xam ne kon nga xam ne nga gis ne kon Qurtubi gën na koo yaatal. Xam nga Zarkashi da ko def ñetti kuréel, Qurtubi gën na koo yaatal, waaye li mu ciy rek mooy am na ñuy cité ne ñoo cay ahlu sunna, am na ñuy cité ne ñoo cay ahlul bidaa. Qurtubi nee na bu njëkk bi, ñu njëkk ñi mooy ñi nga xam ne dañ koy dajale ngir sikk sàkkalu nit ñi ci alxuraan ak réeral ñi nga xam ne jànguñ. Ñooñu moom taxul ñuy wax, ndax ñoom dañoo ñëkk ci islam, te ñooñu mooy xaraamita yi, xaraamita yi nga xam ne dañuy wiññaar alxuraan ci anam gu ñu ñàkk ngir yàq pas-pasu doomi aadama yi. Yàlla rëbb leen. Ñaareel mu ne aw talaban, déglul de, aw talaban li'tiqaadi zawahiri almutashabihi kama faalathu almujassimatu alladina jamacuu ma fi alkitab wassunna mimma zahiruhu aljismiya حتى اعتقدوا أن الباري تعالى جسم مجسم وصورة مصورة ذات وجه وعين ويد وجنب ورجل وأصبع تعالى الله عن ذلك. Nee na ñaareelu kuréel bi mooy ñi nga xam ne dañuy jël mutashabihaat, jël maana al maani al zahiriya, maana bi nga xam ne mooy maana bi nga xam ne moom maana bi ngay dégg ci kaw gi nii. Nee na am na ñoo xam ne ma zahir yooyu, maanaam zahiru maana bi la ñuy fas, te mujassima yi noonu lañ koy defee. Mooy ñi nga xam ne bu Yàlla ne yedu wala wajhu, ñu déggee ko ci al maana zahir, ba loolu yóbbee leen ñu tegg seen borom bi tabaraka wa taala, dem ba jël borom bi tabaraka wa taala jàpp ne jëmm la joo xam ne dafa am suura, melokaan woo xam ne dafa am xar kanam gu nekk ci jëmm jooju, am ay gët, te gët yi bëri lay doon nag, ndax gannaaw duñ taawil borom bi nee na fa innaka bi a'yunina. Doonte al imam Ibnu Usaymin ca i'tiqaad ahli sunna ma ngi ko doon jéem a tabrir, di jéem a wax ne a'yunina fii lañ ci jublu mooy lenn lépp rek ngeen daw ta'wil bi, ndax buñ ko saxal danañ saxal jëmm ji am ay bët yu bëree bëri ak yedu bi tamit ay loxo yu bëree bëri, awalam yaraw anna xalaqna lahum mimma amilat aydina, ak janb ak wet mooy ak falara, li ñuy wax ak falara, bul neexa nga ni ay faar wala ak wet wala ay waaraam yoo xam ne ñoom nañ ko déggee xaqiiqi la. Qurtubi nee na ñii, nee na Qurtubi nee na ñii ñooy almujassima, ñii def lii ñooy almujassima. Nee na ñetteel bi mooy ñi nga xam ne dañ koy ta'wil jox ko yeneen maanan. Loolu Qurtubi wax na ko. Léegi nag bi mu ñëwee nag di atte kuréel yi ban moo ci jub ak ban moo ci jubut, loolu moo ci jiiteel. Bu ne al awwal, bu dee bu njëkk bi ma njëkk wax mooy xaraamita yi, ñooñu moom amul benn sikk sàkk ci ne ñoom ay yéefar lañ, laa shakka fi kufri wa anna xukma Allahi fihim alqatlu min gayri istitaaba. Qurtubi ne bu dee kuréel bu njëkk bi ma njëkk wax mooy xaraamita yi, ñoom amul benn sikk sàkk seen ak kéefar, ñoom taxul ñuy wax sax ndax ñoom dañoo bokk ci islam. Assaani mu ne ñaareel bi rek mooy ñi nga xam ne ñoom la Zarkashi waxoon ne seen ngir mooy ngirum baatil, mooy ñi nga xam ne buñ ko taawil waaye nañ ko jàpp ci zahir bi, dégg ko ci zahir bi. Nee na ñooñu as-saxiixu al-qawlu bi takfirihim id la farqa baynahum wa bayna ubbaadi al-asnaami was-suwar wa yustataabuuna fa in taabu wa illa qutilu kama yuf'alu bi man irtad. Nee na bu ñaareel kuréel bi mooy ñi nga xam ñaareel kuréel moom seen àtte ci lislaam am na ñoo xam ne am nañu àgg ci takfir leen. Ñu bàyyi xel nag dañuy toxal waxi borom xam-xam, waaye ñun takfiruñ kenn, loolu mat naa xam ndax takfir kenn du ko def, ñu dul waxi borom xam rek ñu toxal. Nee na ñooñu nag amuñ différence ak ñi nga xam ne ñooy jaamu ay xërëm di jaamu ay melokaan, maanaam ay image. Assalis ñetteel ba ñi nga xam ne ñoo koy taawil, nee na ixtalafu fi jawaaz zalika binaan ala ixtilaaf fi jawaaz tawiliha. Mu ne wa qad urifa anna madhab as-salaf tarku tacaarudi maca qatcihim bi istixaalati zawahiriha fa yaquluun amirruha kama jaat wa dhahaba bacduhum إلى إبداء تأويلاتها وحملها على ما يصح حمله في اللسان عليها من غير قطع بتعيين مجمل من غير قطع بتعين مجمل منها. Qurtubi nee na kuréel bi ci jub daal tege ci yoonu ahlu sunna, tege ci yoonu salafu saalih, mooy kuréel bii nga xam ne ñoom dañ ne ñaari kuréel yi. Kuréel bi ci njëkk mooy ñi nga xam ne ñoom dañ ne zahir bi doonu ko, waaye duñu wax maanaa bi lee la, dañ koy bàyyeeg borom bi tabaraka wa taala, Yàlla xam maanaa bi.
Maa qat'ihim bi istixaalati zawahiriha. Zahir bi moom, zahir maana bi moom doonu ko, jomm na ci Yàlla, waaye la mu doon nag duñu wax lan la, dañ ko bàyyee borom bi tabaraka wa taala. Daa ne amiruha kama jaat. Nee naa leen maana al imrar amiruha kama jaat, maana kama jaat Ibn al Jawzi fir na ko ci ne mooy adam al ilm bi murad, ñàkk xam maana ba. Al imam Ibn Hajar ci Fathul Baari fir na ko ci ne mooy ñàkk xam maana ba. Al imam Ibn Hajar kadalika, comme ni ma ko waxee sànq, nee na ñii ñooy mag ngirum gaa ñu baax na. Nee na am ñeneen ci ñoom ñoo xam ne dañ koy taawil, daal koy taawil ci anam goo xam ne day wér ci làkku arab. Kon mbokk yi, Qurtubi ngoog talxiisal nañu ñan ñooy ahlu sunna, ñan bunt bi ci di al asma wa sifaat, ñan ñoo ci ahlu sunnati wal jamaa ak ñan ñoo ci ahlul bidaa. Kon loolu moom defe naa ne gën naa leer. Qurtubi ñëwoon daal di confirmer wax ji nga xam ne moom la al imam Ibn Salah wala Zarkashi wax ci al Burhan. Ñi demaat ci keneen muy Shawkaani. Shawkaani rahimahullah, Shawkaani ci téere di Irshad al Fuhul ila ilmi al usul, moom daa ubbi benn bunt wax ji nga xam ne moom la Zarkashi waxoon. Shawkaani wax ju la toxalaat, waaye daa cay dolli. Shawkaani nee na bunt bi dafa am ñetti kuréelu ci am. Kuréel bu njëkk bi nee na al awwal annahu la madxala li tawili fiha yujra ala zahiriha wala yuawilu shay'an minha wa hada qawlu mushabbiha. Xam ngeen ne loolu la Zarkashi waxoon ci al-Burhan. Mu ne wa thani anna laha tawilaha walakinna numsiku anhu ma'a tanzi'i i'tiqadina an at-tashbih wa at-ta'til li qawlihi ta'ala wa ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Mu ne qaala Ibn Burhan, lam jublu ci Ibn Burhan nag mooy Zarkashi, xëy na loolu sabqu lisaan la wala sabqul qalam, waaye Zarkashi rek jublu. Wa hada qawlu salaf. Nee na qultu, diglul de, mu ne wa hada huwa tariqatu alwadixa walmanhaju almasxuub bisalama fi alwuquci an mahawi altawil lima la yaclamu tawilahu illa Allah wa kafa bisalafi salih qudwatan liman arada aliqtidaa wa uswatan liman ahaba taasi. Loolu la ci doole ci wax ji nga xam ne moom la Zarkashi wax. Shawkaani tekki ne wal madhabu thalith annaha muawwala wal awwal min hadihi almadahib batil wal axara manqulan an sahaba. Nee na Shawkaani nee na ñetti kuréel ñoo ci am. Kuréel bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne dañ koy maanaam duñ ko tawil, dañ koy bàyyi ci zahir bi, mooy comme ni ma ko leer la sànq ci waxi Zarkashi yi. Nee na ñoom nag ñoom ñooy almushabbiha. Ñaari kuréel mooy ñi nga xam ne dañuy jàpp ne dañuy wax ne zahir moom doonu ko, waaye duñu wax lan la, ñoom ñooy almufawwida, te loolu mooy waxi salaf, loolu mooy pas-pas mag ñu baax ña. Shawkaani nee na yoon woowu nag mooy ñàkk xam wax, ñàkk wax na maanaa bi leera, ànd ak it gëm nga ne moom zahir bi doonu ko, loolu ñuy wax at tawil al majazi, tafwid lañ ko tuddee, waaye ci dëgg-dëgg tawil la, waaye daa nekk tawil xaqiqi. Wa ndax jàpp nga ne zahir bi doonu ko, waaye li la wuute rek al muawwila mooy muawwila yi moom dañ koy jox meneen maana majazi, te yow doo wax lan la, da ngay noppi rek. Ni ko Zahabi di waxee ci Shay Alam di wax ne wa nasqutu, dañu noppi. Sawkaani ne yoon wi mooy yoon wu mucc, mooy yoon wi mucc, mooy yoon wi nga xam ne ku ca nekk da nga mucc ci ak alkande. Nee ñetteel bi mooy ñi nga xam ne dañ koy taawil ci maana boo xam ne nangu na ko. Nee nag ma mazhab ñetti kuréel yi ba ci bu njëkk bee mooy al ijraau ala zawahir, mooy bàyyi ko ci zahir ba bara gëmee ko noonu. Nee na ñoom ñooy ngirum bidaa bi, seen mazhab boobu mooy baatil, mooy neen bi. Ñaar yi mooy mazhab ahli sunnati wal jamaa. Loolu Shawkaani loolu la leeral ci irshad al fuhul ila ilmi usul. Ñi daanele ci bunt bi, ci point bi ñu toll, muy leeral ñan ñooy ahli sunnati wal jamaa ak ñan ñoo ci bokkul. Ci bunt bi def naa ne toxal nañ ci ñetti borom xam-xam ba ñeent. Ñu daanele ci al-Imam Nawawi, bu ñu paree daal ci beneen point bi. Mbokk yi, al-Imam Nawawi boo demee ca téere boobu di al-Majmu' Nawawi tamit wax jooju la waxaat ba tey ngir bañ a guddal. Nawawi day wax ne ngir bañ a jàng waate arab, Nawawi nee na bu àggee ci al-Majmu' nee na nusuus yi dafa am ay kuréel. Kuréel bi ci njëkk mooy am na ñoo xam ne dañuy wax ne dañ koy taawil ci maana boo xam ne dana yell ci Yàlla. Nee na loolu mooy bi gën a siiw ci mazhab mutakallimuuna yi. Mu ne ñaareelu kuréel mooy ñi nga xam ne nee na dañ koy taawil, deesu ko taawil, waaye nag dañuy noppi ci maanan bi, waaye duñu wax maana bi leela. Wa yukalu ilmuha ila Allahi taala wa yuctaqadu maa dalika tanzihu llahi taala wa intifaau sifaati alxaadisi anhu. Mooy xamuñ maana bi, Nawawi nee na wa hadihi tariqatu salaf aw jamahirihim wa hiya aslam. Lii mooy yoonu mag ñu baax ña, mooy yoon wi gën a mucc. Boo demaatee ci alminhaj, mooy sarx bi mu sarx Sahih Muslim moo tudd alminhaj, noonu la ko leerlaatee ne dafa am kuréel yi nga xam ne ñoo cay ahlu sunna jamaa, mooy ñaari kuréel yi ma leeroon sax, mooy al mufawwida wal muawwila. Kon mbokk yi, gis nañ ci waxi Zarkashi ji ak waxi Shawkaani ji ak waxi Qurtubi ji ak waxi Nawawi ji ci nekkoon ahlu sunnati wal jamaa ci buntu boobu mooy ñi nga xam ne mooy ñaari kuréel yooyu, mooy al mufawwida wal muawwila, mooy ñi nga xam ne dañuy bàyyi maana ba borom bi tabaraka wa taala, ne maana bi Yàlla ko xam, ñun xamuñ ko, waaye nag duñ ko jox meneen maana, dañ koy noppi. Ñeneen ñe ne dañ koy tawil jox ko maana majazi, bu fekkee nag charte yi tawil daje na ci. Kon gis nga ni borom xam-xam yi nee na ñaari kuréel yooyu ñooy ngir ahlu sunna. Am beneen kuréel boo xam ne ñoom dañu ñaari duñ ci def benn, dañ koy bàyyi ci zahir bi bañ ko tawil. Gis nga Zarkashi borom xam-xam leer nañ ci ngir moom mooy ngirum bidaa soobee borom bi tabaraka taala. Kon loolu def naa ni leer na, loolu mooy li ñuy njëkk a leeral. Bu ko defee nag dañuy jàll ci suñu ñaareelu point ba tey. Man nga ni point boobu sax day duggaale ci point bu njëkk bi, mooy mag ñu baax ña, woroom xam-xam ahlu sunna jamaa yi, ban position lañ jox mag ñu baax ña, yan pas-pas lañ jox mag ñu baax ña. Bu paree nag ñëw ci asaar yi jóge ci mag ñu baax ña, bu mu paree jóge ci nag, bu mu paree nag ñëw ci waxi saaxibu taqdis, ndax dëppoo naag loolu am déet. Bu dëppoo rek loolu, boobaa ci loolu lañu ci boobaa la ñu comprendre mooy ibaara bi nga xam ne mooy sunu mixwarul baxti tey jii, mooy wax ju wax ne daa moom daa nekk ci manhaju ahli sunnati wal jamaa, ndax ibaara yooyu mat a leer la mbokk yi. Mbokk yi, day ñëw ci ñaareel tom bi, mooy mag ñu baax ña, muy salafu salih. Ndax bu ñu ahli sunna jamaa gën naa yaatu mag ñu baax ña, ña dage seen ginnaaw te jaar seen yoon ñëpp dañ cee duggaale. Waaye mag ñu baax ña rek bi maanaam bi sifatin xaasa, lan moo nekkoon seen pas-pas ci bunt bi ñu nekk? Loolu nag ci ñaari anam lay amee. Anam gu njëkk gi mooy teedal gi leen borom xam-xam yi ñooñee leeral gi ñu leeral ci ne lii moo nekkoon seen pas-pas, ak it lañ met loolu ci asar yu jógee ci ñoom, ndax dëppoo naa li leen borom xam-xam waxalam déet. Ka ci njëkk mooy al imam Ash-Shatibi, Abi Ishaq Ash-Shatibi rahimahullahu taala, ci téere bu di al-Muwafaqat fi usul sharia. Ñu bàyyi xel leen Shatibi, adiya salafiya dañ ko def mu'tamad asasi ci masala yu bëree bëri, surtout ci bidaa, ci wàllu ru'yatu nabii sallallahu alayhi wa sallam. Shatibi nag moom bokkut ak ñoom manhaj. Shatibi daa bokk ci ahli sunnati wal jamaa bi sifatin xaasa. Shatibi nee na ci al-Muwafaqat ci volume 3 page 318, nee na: wa amma masail alxilaaf wa in kathurat fa laysat min almutashabihat bi itlaq, bal fiha ma huwa minha wa huwa nadir, كالخلاف الواقع فيما أمسك عنه السلف فلم يتكلموا فيه بغير التسليم والإيمان بغيبه المحجوب أمره عن العباد، كمسائل الاستواء والنزول والضحك واليد والقدم والوجه وأشباه ذلك. وحين سلك الأولون فيها مسلك التسليم وترك الخوض في معانيها على أن ذلك هو الحكم عندهم فيها وهو ظاهر القرآن، لأن الكلام فيما لا يحاط به جهل ولا تكليف يتعلق بمعناها. Shaatibi nee na nusuusu mutashabihaat yi, masaa'ilul xilaaf yi, nusuusu mutashabihaat yi, salafu saalix la nga xam ne moo nekkoon seen pas-pas ak seen pas-pas ak seen doxalin ak seen taxawaay ci kii mooy daaw nuñ ca wax masala yii di masalu istiwa ak al nuzul ak al daxk ak al yad ak al qadam ak al wajh. Yooyu yëpp mag ñu baax ña soobu waaye bañ ci amoon, taxawaay bañ ci amoon mooy lan? Maslaka taslim, mooy bàyyee ko borom bi taala, wa tarka al xawd fi maaniha, ak bañ a dugg ci maanaa bi. Bañ a dugg ci maanaa mooy lan? Bañ a wax ne maanaa bi lii la, maanaam xamuñ maanaa bi. Kon Shaatibi ci tafsir bi leer nañ ci ne kon mag ñu baax ña la nekkoon seen taxawaay, la nekkoon seen position ci nusuusul mutashabihat mooy ne ñun xamuñ maanaa bi, mooy maanaa bi jëmoo ñun niñ ko xamul. Kon loolu mooy nekkoon mag pas-pas mag ñu baax ña. Buñ nee nag loolu moo nekkoon seen pas-pas, tekki wut ni daanuñ tawil. Tawil dañ ko daan def, toxale nañ ci toxal nañ ci ñoom ay tawilaat yu dul jeex.
Boo demee ci aljaami al kabir wala sunan Tirmisi, moom lañ ko gën a xamee. Tirmisi toxal na fa ay tawilaat ci salaf saalih yoo xam ne yu dul jeex. Waaye la ëppoon ci ñoom, comme ni ko Nawawi leeral ci almajmuu, mooy tafwid, mooy ñàkk xam maanaa bi. Loolu moo tax borom xam-xam ci bëri ba di wax na ñàkk maana mooy madhabu salaf, waaye ay tawilaat tuxoo na ci ñoom. Loolu mot naa xam mbokk yi. Waaye daal ala kulli xaal li ñu soxla mooy Shaatibi moom leeral na ci ne kon mag ñu baax ña seen position la nekkoon seen pas-pas ci bunt bi mooy ñàkk xam, ñàkk wax ne maanaa bi leera. Maanaa zahir moom dogu nañ ci ne doonu ko, waaye nag duñu wax ne maanaa bi leera, ñàkk dugg ci maanaa bi, te loolu mooy tafwid. Kon Shaatibi leeral na lan moo nekkoon taxawaay mag ñu baax ñi ci pas-pas. Ñu jëlaat keneen, al imam Ibnul Jawzi. Al imam Ibnul Jawzi moom la ñu waroon a jiital sax, waaye Ibnul Jawzi boo demee ci dafu shubahi tashbihi bi akufi tanzih nee na: واعلم أن الناس في أخبار الصفات على ثلاث مراتب، إحداها إمرارها على ما جاءت من غير تفسير ولا تأويل إلا أن تقع ضرورة كقوله وجاء ربك أي جاء أمره، وهذا مذهب السلف. المرتبة الثانية دقول المرتبة الثانية التأويل. من قلنا في ابن الجوزي، وخي ابن الجوزي دا ورد دقالة كبير تقسيم به وخي نمزر كتيجة. من المرتبة الثانية التأويل، وهو مقام خطر على ما سبق بيانه. والمرتبة الثالثة القول فيها بمقتضى الحس، وقد عم جهلة الناقلين إذ ليس لهم حظ من علوم المعقولات التي بها يعرف ما يجوز على الله وما يستحيل، فإن علم المعقولات يصرف ظاهر المنقولات عن التشبيه، فإذا عدموها تصرفوا في النقل بمقتضى الحس. Ibn Jawzi nee na borom ahlul islam, borom xam-xam islam yi wala nit islam yi ci buntu bi ñetti étape la. Étape bu njëkk bi mooy, wala ñetti kuréel. Kuréel bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne dañ koy rombale te duñ ko tafsir, duñ wax ne maanaa bi leela, duñ dugg ci maana, duñ ko tawil de, waaye tamit duñ dugg ci maanaa bi leela. Te ñoom ñooy mazhab salaf, mooy mag ñu baax ña. Mu ne ñaareelu kuréel mooy ñi nga xam ne dañ koy tawil. Te neen tawil maqaam xatar, mooy lu danger la, donte nag am na ñu ko def ñu nangul leen ko, waaye tawil tafwid da ko gën a mucc. Waaye nag nëppoo na ci ne ñaari ngir yooyu mooy ngir ahlu sunna. Mu nag bu ñetteel bi mooy lan? Mooy nan? Mooy ñetteelu kuréel mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne buñ ñëwee dañ mooy li nga xam ne moom la seen xel jox ci zahir bi, maanaam buñ gisee lafz bi, bu boromee ne arrahmanu ala al arshi istawa, wala mu wax ne wa jaa rabbuka, wala mu ne ko saffan saffa, way demee noonu, ci seenum xel ak la ñu xam ci seenum xel ak la ñu miin ci seenum xel, foofu lañ koy déggee, noonu lañ koy firee. Ibn Jawzi nag nee na ñii ñooy ñu réer ñi. Nee na lu mel nii nag moo lëmbe ñi gën a moo lëmbe ñi nga xam ne dañoo réer ci ñi nga xam ne ñooy toxal sharia, ñenn ci ñi nga xam ne dañoo réer. Ndax borom xam-xam li nga xam ne mooy xam-xam al maqulaat, moom mooy ilmul kalaam ak usul aqaid, ñoom yi nga xam ne ci la ñuy xamee li dagan ci Yàlla ak lu jom ci Yàlla, ñoom xamuñ ko. Loolu moo tax ñu tàbbi ci njaaxum yu rëy rëy. Kon Ibnu Jawzi leeral ci ne mag ñu baax ña, ahlu sunna jamaa, ñaari parti la ñu am. Am beneen kuréel boo xam ne nag bokkul ci ahlu sunna, kuréel bidaa la, te mooy martaba bu mujj bi. Loolu Ibnu Jawzi mi ngi ko wax ci téere moo dafi shubahi tashbihi bi ak ko fi tanzih. Kon loolu muy tekki mooy ne am na ñu ñuy wax ahlu sunna. Boo ko jàngatee di nga xam ne kon ahlu sunna wal jamaa am na lu ñu leen xàmmee, am na ñu ca bokk, am na ñu ca bokkut. Ñu jëlaat keneen, al imam Ibn Khaldun, Abdurahman Ibn Khaldun, ca téere boobu di al muqaddima wala diwaan al mubtada wal xabar. Ibn Khaldun nee na nusuus mutashabihaat bi mu rote ci alquran, salafu salih mag ñu baax ñi, déglu, nee na fa amma salafu, te loolu mi ngi ko wax ci volume 1 page 578, 580. Ibn Khaldun rahimahullahu tabaraka wa taala nee na nusus mutashabihaat bi mu rotee, mag ñu baax ñi dañ caa am taxawaay. Fa amma salafu fa galabu adillata tanzihi li kasratiha wa wuduxi dilalatiha wa alimu istixaalata tashbihi wa qadaw bi anna al ayati min kalami llahi fa amanu biha wa lam yatacarradu li macnaha bibaxsin wala ta'wil. Wa hada macna qawli alkathir minhum iqra'uha kama jaat, ay aminu bi annaha min indi llah wala tatacarradu li ta'wiliha wala tafsiraha lijawazi an takuna ibtilaan fa yajibu alwaqfu wal id'aanu lah. Ibn Jawzi nee na bu dee mag ñu baax ña, ñoom dañoo xamoon ni zaaxir bi ci jëmmam la muy teg ci moom daa jomb ci Yàlla. Ñu daal di fas ne kon aay yi daal ci Yàlla jógee, gëm nañ ko, waaye nag maanaa bi xamuñ ko, duñ ko taawil, duñ dugg ci maanaa bi, duñ wax ne maanaa bi leera, dañuy bàyyi maanaa bi Yàlla.
Nee na lu bëree bëree bëri Ibn Khaldun nee na boo déggee ñu daan wax naan iqra'uha kama jaat wala amiruha kama jaat, loolu lañ ci jublu mooy xamuñ maanaa bi, mooy duñ dugg ci di ko taawil wala di ko tafsir, xamuñ maanaa bi. Ibn Khaldun nee na wa shadda li asrihim mubtadi'atun ittaba'u ma tashabaha min al ayat wa tawaghalu fi at-tashbih fa fariqun ashbahu fi الذات باعتقاد اليد والقدم والوجه عملا بظواهر وردت بذلك فوقعوا في التجسيم الصريح ومخالفة آية التنزيه المطلق التي هي أكثر موارد وأوضح دلالة لأن معقولية الجسم تقتضي النقص والافتقار. Texte bi daa gudd mbokk yi. Al-imam Ibn al-Jawzi wala al-imam Ibn Khaldun rahimahullahu taala ci téere ba di Diwaan Mubtada wal Xabar nee na ginnaaw bi salaf saalih amee taxawaay boobu am yeneen mubtadia, nit ñoo xam ne ay nit bidaa lañ. Ibn Khaldun nee na wa shadda li asrihi mubtadia, nit ñoo xam ne ay nit bidaa lañ yoo xam ne déglu leen la tax mu naan ay nit bidaa, nit ñoo xam ne bokkuñ ci ahlu sunna, ay nit bidaa lañ. La tax mooy lan? Dañoo xool ayatu mutashabihat, nusus mutashabihat yi nga xam ne baatu al yadu da caa rot ak al wajhu ak al qadam, ñu daan ne zahir bi moom lañ fas ne moom la Yàlla jublu, zahir la ñuy fasal borom bi taala. Nee na loolu moo leen yóbbee ci tajsiimu sarix. Te ku ne xam ne jamono, ku ne xam ne ni ci kuréel islam yi ban kuréel ñooy def loolu, des na ko leeral, ñëpp xam nañ. Nee na zahir bi, nee na ñoom nag ñooy mubtadia yi, ñoom ñoo bokkut ci ahli sunnati wal jamaa, ñoom ñoo bokkut ci ahli sunnati wal jamaa. Kon al imam Ibnu Khaldun moom leeral na mag ñu baax ña la nekkoon seen pas-pas mooy ñàkk dugg ci maanaan ba. Leer na yi ci taxi bi ne kon ñi nga xam ne dañuy jël maana zahir wala maana xaqiqi bi daal koy yenale borom bi tabaraka taala, ñoom ay mubtadia lañ, dañoo bokk ci mubtadia yi nga xam ne bokkuñ ci ahlu sunnati wal jamaa. Ibnu Khaldun leeral na loolu. Ñu demaat ci keneen ba tey ñu leeral ñu la mooy taxawaay mag ñu baax ña ak la moo nekkoon seen pas-pas ci bunt bi. Zahabi boo demee ci Siyar A'laam an-Nubala volume 10 page 606 nee na qultu qad fassara ulamaau salaf المهم من الألفاظ وغير المهم وما أبقوا ممكنا وآيات الصفات وأحاديثها لم يتعرضوا لتأويلها أصلا وهي أهم الدين، فلو كان تأويلها صائغا أو حتما لبادروا إليه، فعلم قطعا أن قراءتها وإمرارها على ما جاءت هو الحق لا تفسير لها غير ذلك، فنؤمن بها ونسكت اقتداء بالسلف معتقدين أنها صفات لله تعالى استأثر الله بعلم حقائقها. Zahabi nee na mag ñu baax ne la nekkoon seen pas-pas daaw nañ ta'wil, bal maa jàll ñu leeral loolu, daaw nañ ta'wil nag tekkiwut ne toxale ci ñu ay ta'wil, ah kay ay ta'wilaat yu dul jeex moo jóge ci ñoom. Waaye boo dégg ñeen daaw nañ ta'wil mooy la ëppoon ci ñoom mooy madhabu tafwid, al aghlab alayhim kaana tafwidan, loolu moo tax ñu koy waxee noonu, waaye ta'wil moom jóge na ci ñoom lu bëree bëri. Des na ko leeral ci athaaru salaf. Al-imam Zahabi nee na daanuñ dugg, waaye luñ ciy téer mooy wax gi mu wax ne li mu wax ne moo nekkoon seen position mooy qiraataha wa imraruha ala ma jaat huwa alxaq wa la tafsira laha gayra zalik. Nee na ñoom li nekkoon seen pas mooy jàng ko, rombale ko ba ñu dugg ci maanaan bi. La Ibnu Mubarak daan wax ne fa tafsiruhu tilawatuhu, maanaam fa tilawatuhu fa qiraatuhu tafsiruhu, jàng gi rek mooy prix, da ngay jàng dem si yoon. Kon mbokk yi loolu moo nekkoon pas-pas ahlu jamaa. Zahabi tamit leer na ko ci ba dem ci Siyaru A'laami Nubala, nee na Abi Ubayd al-Qasim Sallam daa taalif téere bu ñuy wax Gharibul Hadith, daa taalif téere bu ñuy wax Gharibul Hadith. Bi mu paree nag ci la wax ci Zahabi ci jëmam ci la waxaat ne li nga xam ne moom la salaf saalih nekkoon mooy tafwidul maana, maana bi xamuñ ko, nañ ko bàyyee borom bi tabaraka taala, ñun loolu mooy sunu pas-pas. Kon Zahabi moom la mu askan salaf saalih ci téere bii di Siyaru A'laami Nubala moo di madhabul mufawwida, ni ko Zarkashi leer la ci Al-Burhan, mooy at tafwid. Kon mbokk yi ba tey Zahabi leeral na la mooy pas-pasu ahli sunnati wal jamaa foofu, la mooy pas-pasu salafu saalih, la mooy pas-pasu mag ñu baax ña, mag ñu baax ña la moo nekkoon seen pas-pas. Ñu demaat ci keneen ba tey mooy al-imam Ibnu Qudama al-Maqdisi, Abi Abdillahi Muwafaquddin Ibnu Qudama al-Hanbali, bokkoon ci Xanaabila ya. Ibnu Qudama nag adiyaa u salaf yi dañ ko fonk lool ay téeréem, ndax moom lil asaf non seulement ci ahlu sunna wal jamaa la bokk, bokkut ak ñoom pas-pas, waaye da doon bañ ta'wil. Ñu bàyyi xel leen Biir ahli sunna am na ci ñoo xam ne bëgguñ ta'wil, waaye teewul ñu bokk ci ahli sunna jamaa. La ko waral mooy buñ ta'wil dañuy tafwid, te ahli sunna jamaa nee naa la ñaari ngir la, mooy at ta'wil wa tafwid. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy tafwid ba pare di bañ ta'wil, am na ñoo xam ne dañuy tafwid te duñ ta'wil, am na ci ñoo xam ne dañuy nekk ta'wil yàgg ñu génn te yem dem ci tafwid. Te loolu ko demee Abi Maali al-Juwayni, al-Imam al-Juwayni, imam al-Haramayn, noonu la ko defee ci al-Irshad ila qawaati al-adilla, al-Irshad ila qawaati al-adillati fi al-i'tiqad, dafa saxal ta'wil. Bi mu demee ci an-Nizamiyya daa dellu ginnaaw foofu, daa di saxalaat ci tafwid. Kon ahlu sunna wal jamaa ñaari ngir yëpp daa nekk seen ngir. Moo tax léegi-léeg nga gis ci koo xam ne rek ci mazhab mufawwida di dal ci kaw mazhab muawwila, te génn wala ci ahlu sunna wal jamaa de, day bañ taawil. Am ñoo xam ne bañuñ ko. Loolu nag xilaaf basit la, xilaaf la boo xam ne lafzi la boo xooloon, waaye dëppoo nañ ci ñoom. Loolu mat naa xam bokk ay loolu ay code la yoo xam ne ak ay ruquqa la yoo xam ne daa mat a xam. Sinon rek ki jàng ci bunt bi mën na ci def ay njaxas. Boo xoolee ko demee ni al-Ghazali def na ko ca Iljaamul Awaam, boo xoolee ko demee ni ar-Razi def na ko. Yooyu nag moom la gars yi di wax na ñoom dañoo mujj dellu ginnaaw, fekk ne dañoo dellu ginnaaw an ta'wil ila tafwid. Ibnu Qudaam bi nag daa bokk ci ñi nga xam ne daa bokk ci mufawwida yi. Li ñuy yitteel fii du pas-pasam, la ñuy yitteel mooy la muy toxalee ci mag ñu baax ña, la muy wax ne moom moo nekk mazhabu salaf salih. Waaye nag bañ gim daan bañ taawil teewul nag mu bokk ci mufawwida yi. Loolu tax na adiya u salafiya fonk nag defe ne mook ñoom ak moom ñoo bokk pas-pas, di sarx ay téeréem. Ibnu Usaymin sarx na ay téeréem, sarx na téeréem boobu di Lum'atul I'tiqad al-Haadi ila sabil rashad. Gis nga fii ñu nekk suma gox bi, gis nga ay am na téeréem boobu di Lum'atul I'tiqad, ñu ngi ko fiy jàngale. Def na Murtada dégg naa ko benn bis mu koy jànge wala mu ko doon junj. Daa taay bu ñu wax zamu ta'wil. Ibnu Qudama nee na wa madhabu salaf as-salih rahmatullahi alayhim al-iman bi sifati llahi ta'ala wa asma'ihi allati wasafa biha nafsahu fi ayatihi wa tanzilihi aw ala rasul aw ala lisani rasulihi min ghayri ziyadatin alayha wala naqs minha wala tajawuz laha wala tafsira laha wala ta'wil laha bima yukhalifu zahiraha wala tashbiha bi sifat al-makhluqin wala simat al-muhdithin bal amiruha kama ja'at wa ruddu ilmaha ila qailiha wa ma'naha ila mutakallim biha. Nee na liñ ciy teel mooy li mu wax ne min xayri ziyadatin alayha. Ibnu Qudama nee na mag ñu baax ne la nekkoon seen pas-pas ci bunt bi mooy bu leen dugg ci maanaa bi, bu leen ko sax firi sax bay wax ne maanaa bi leera, maanaam bu leen ko firi sax bay wax ne maanaa bi leera. Loolu Ibnu Qudama loolu la saxal ne loolu mooy nekkoon pas-pas mag ñu baax ñi. Boo demee ci al-Milal wan Nihal bu al-Shahristani loolu la fay saxal, nee na loolu moo nekkoon pas-pas mag ñu baax ñi ngir gàttal. Boo demee ci al-Itqaan boo demee mu Suyuti rahimahullah tabaraka taala, moom it loolu la askane salafu saalih, nee na loolu moo nekkoon pas-pasu mag ñu baax ña. Boo demee ci al-Itqaan fi ulum al-Quran bu Suyuti nee na wa jumhur ahli sunna minhum as-salaf wa ahli al-hadith ala al-iman biha wa tafwid ma'naha al-murad minha ila Allah ta'ala wala nufassiruha ma'a tanzihina lahu an haqiqatiha. وذهبت طائفة من أهل السنة إلى أننا نؤولها على ما يليق بجلاله تعالى، وهذا مذهب الخلف. وكان إمام الحرمين يذهب إليه ثم رجع عنه فقال في رسالة النظامية وفم يم كوني مخلي روان سانخني إمام الحرمين دي عبد الملك الإمام الجويني pas-pas bi mu saxaloon ci al irshad ila qawaati al adillati fi al i'tiqad, delluwaat ci ginnaaw ci téeram boo di an-nizamiyya, ar-risalatu an-nizamiyya. Suyuti nee na ahlu sunna wal jamaa te bokk na ci ñoom salaf sama gi moom ci teel mag ñu baax ñi, ñoom seen pas-pas moo nekkoon yu mel nii, dañuy wax ne maana bi ci jëmoom ñun dañ ko xamul. Nee na leen dàqonte wute nag daanañ ta'wil, waaye ñoom la ëppoon ci mooy maana bi jëmoom ñun dañ koo xamul, nañ ko bàyyee borom bi tabaraka wa taala te bañ koo firi, nañ ko bàyyee borom bi taala te bañ koo firi. Suyuti nee na loolu moo nekkoon pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa, comme noonu la ko waxee ci al-Itqaan fi ulum al-Quran. Boo demee ci Badruddin al-Ayni ci Umdatul Qaari nee na ñetti kuréel moo ci am. Al awwal al mufawwida, mooy ñi nga xam ne dañ ko maanaam ñaari kuréel ñoo ci kuréel ahlu sunna, beneen kuréel bu dul ñoom rek ci kuréel bi daay la bokk. Kuréel bu njëkk mooy al mufawwida, mooy ñi nga xam ne dañoo xam ne dañ ko gëm tafwid, bu dee bañ ko ta'wil ànd ak dogu ci ne zahir moom doonu ko, waaye maanaa ba ñun xamuñ ko. Ni Zarkashi leer loolu moom lay leer laat. Ñaareel mooy ñi nga xam ne dañ koy ta'wil, waaye nag ci bu amee dalil ci maanaa boo xam ne lay yellu ci borom bi taala. Nee na lii mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa.
Lii mooy madhabu salaf. Yeneen madhab yi, yeneen madhab yi madhab bidaa la. Mbokk yi, kon worom xam-xamu lislaam yi, loolu mooy waxi borom xam-xam yi nga xam ne dunduñu woon ca jamono mag ñu baax ñi. Kon loolu mooy waxi borom xam-xam ahli sunnati wal jamaa. Xanaa almuxaalif du wuute ak man ci nit ñi ñëpp ci ahli sunna wal jamaa lañ bokk. Ñii ñëpp kon loolu mooy waxi waram xam-xam yi nga xam ne bokkuñ dunduñu woon ci jamono salafu saalix, ñi ngi ñëw ci ginnaaw salafu saalix. Waaye nag lii mooy seeni wax, nii la ñuy séddalee ñan ñooy bunt bi, ñan ñoo ci ahlu sunna ak ñan ñoo ci ahlul bidaa. Ibn Khaldun ni mu ko leerale, wa shadda fi hada mubtadi'atun fi asrihim. Waaye wax yu yii mooy wax waram xam-xam yooyu nga xam ne dunduñu woon ci mag ñu baax ña. Kon ñetteelu point bi dañuy ñëw ci wax yi mag ñu baax ña ci jëmmam, maam seeni wax yoo xam ne day gën a dëgëral li leen borom xam-xam yi ñëw seen ginnaaw waxal ne loolu mooy seen pas-pas wala ñu weddi ko. Loolu la ci ñaari côté yi mooy at-ta'wil wa tafwid. Buñ ca pare nag ci la ñuy doog a dem nag, ginnaaw bu loolu lépp leeree, ci la ñuy dem nag ci delluwaat ci saaxibu taqdis, ci moom la mu saxal ci bunt bi. Benn mu dëppoo ak ñoom, benn mu bokk ci kuréel bu njëkk ba Zarkashi wax ne benn bokk ci kuréel mu fawida yi. Kon boobaa kon day kon wax ñu wax ne moom mi ngi ci ahlu sunna day daal di wér, wala mu bokk ci kuréel mu awila yi, kon boobaa wax ñu wax ne mi ngi ci ahlu sunna day daal di wér, wala mu bokk ci kuréel mujj ba mooy az-zahiriya, ñi leen ko Shaatibi bi ci al-muwaafaqa mooy az-zahiriya. Boobaa tamit dañuy xam ne wax ji wax ne moom daa nekk ci manhaj ahlu sunna jamaa, wax jooju du wér, su lu wér ab daawa la. Te waddaawi in lam tuqimu alayha bayinatin abnaauha adiyaau. Mbokk yi, mag ñu baax ne salafu salih nga xam ne ab xaaj lañ ci ahlu sunnati wal jamaa, ñoom asar yi nga xam ne ñoom lañ doxalee ci ñoom muy asar yi wér yoo xam ne jokk na ba ci ñoom di asar yi wér, asar yooyu la muy saxal na ñoom dañ daan ta'wil, dañ daan tafwid. Ñaari mazhab yi nga xam ne moo composé ahlu sunnati wal jamaa dañ ko daan def. Ka ci njëkk mooy al imam Malik, dañ koy tànn ngir benn ibaara boo xam ne daa laaj am niqaas. Al imam Malik ci salafu saalih la bokk, ci biir ahlu sunnati wal jamaa. Loolu moom al muxaalifu wal muwaafiqu ñëpp dëppoo nañ ci. Al imam Malik ci jëmmam moom pas-pasam da caa bokkoon ta'wil. Al imam Malik ta'wil na wax ji nga xam ne moom la Yonent bi alayhi salaam wax ne yanzilu rabbuna tabaraka wa taala fi thuluthi al-layli al-akhir ila as-samaa'i ad-dunya. Al imam Malik nee na wàcc googu noonu du wàcc jëmm, du nuzulu zaat, waaye nuzulu amrihi wa rahmatihi. Mbiram mooy wàcc, yërmande mooy wàcc, waaye du borom sax ak jëmm mooy wàcc. Al imam Malik tawil na ko. Asar boobu nag fuñ koy fekk mooy Siyar A'lam, dañu ko fekk ci ñaari bërëb. Bërëb bu njëkk mooy ci Siyar A'lam Nubala bu Dahabi. Ñaareelu bërëb bi mooy at-Tamhid bu al-imam Ibn Abdul Barr rahimahullahu tabaraka taala. Bu dee yoon wi nga xam ne moom la Zahabi ratal ci Siyar A'lam Nubala, Zahabi déglul, Zahabi nee na wa qaala Ibnu Adi ci al-Kamil: حدثنا محمد بن هارون بن حسان، حدثنا صالح بن أيوب، حدثنا حبيب بن أبي حبيب، حدثني مالك قال: يتنزل ربنا تبارك وتعالى أمره، فأما هو فدائم فلا يزول. قال صالح: فذكرت ذلك ليحيى بن بكير فقال: حسن والله ولم أسمعه من مالك. Loolu mi ngi ko ci Siyar A'lam Nubala bi muy tarjuma imam Malik. Zahabi nee na, Zahabi toxal na asar ba ci Habib ibn Abi Habib, kooku nag daif la moom, des na ko leeral. Malik daan ne xadis bi wax ne Yàlla day wàcc, xadis boobu la muy mbiram may wàcc, waaye moom Yàlla moom du koy déplacé wu, du koy nuzul gi nga xam ne mooy al intiqaal min makaani a'la ila al makaani al asfal mustahilun ala dhatihi tabaraka wa taala, wala mustahilun ala dhati aliya. Léegi nag li tax ma war a tax ma bëgg a taxaw fi mooy léegi-léegi adiyaa salaf yi dañ naan ñu xadis bi wérut, asar bi wérut, ndax biir asar bi Salih ibn Ayyub caa nekk, te Zahabi nee na Salih ibn Ayyub xawma ko. Ñaare ñi ne Habib ibn Abi Habib kooku daif la, moo tax kon asar wérut, kon wérut na maag ta'wil na. Dañ leen wax ne dëgg la kay, axa kay, dañuy leeral ci ne kon asar yoon wii nga xam ne moom la Zahabi rotal kon wérut, loolu moom d'accord na ci ak ñoom. Habib ibn Abi Habib kooku daif la, ni ko al Abi Daawud waxee. Boo demee ci Miisaan al-I'tidaal fi asmaa ir-rijaal bu al-imaam Zahabi toxal na waxi borom xam yi wax ci moom, Ibn Abi Hatim Razi, Abi Zur'at Razi, imam Ahmad ibn Hanbal, Abi Daawud ak ñeneen ñu ñoom, kooku daif la.
Salih ibn Ayyub mi nga xam ne moom la Zahabi wax ne man kooku xaw ma ko, maanaam moom la al-imam Zahabi wax ne man kooku xaw ma ko, ñoom dañuy sukkandiku daan ne kon majhul la. Déedéet, loolu wérul. Zahabi ci jëmmam bu ne diw xaw ma ko tekkiwul ne kooku majhul la. Li koy gën a firndeel mooy Zahabi bëri na ñoo xam ne danaan xaw ma leen te fekk na ñooñu sax ay saxaaba lañ. Zahabi wax na ci ay nit ñoo xam ne nee na xaw ma xamu leen te fekk na ñoom ay saxaaba lañ. Boo demee ci Mizaan al-i'tidaal fi asmaa rijaal, ki ci njëkk mooy Midlaaj ibn Amr as-Sulami ar-Rumani. Kooku Zahabi bi mu ko tarjuma ci Mizaan al-i'tidaal dafa wax ni laa yudra, kii de kenn xamu ko. Ibn Hajar bi mu ñëwee ci Lisaan al-Mizaan bi mu koy leeral da ko radd, dani wa hada saxaabiyun zakarahu Ibn Hibban wa gayruhu fi saxaaba. Zaad Ibn Hibban xalifa bani Abdi Shams, maata sanata 50. Wa qaala Ibnu Sa'd shahida badran wa uhudan wal mashahidu kulluha. Ne maanaam kii ab saxaaba la. Maanaam xam nga dama bëgg munaqasha yoon wi, ndax yoon wi munaqasha bi da cee yàgg loolu diggante adiya salafiyya ak ahli sunnati wal jamaa. Mooy ne Malik taawilut ndax asar bi wérut. La ñuy wax asar bi sax moom njër ñun sonnuñ ci asar bi, ndax asar bi moom wérut, xam nañu wérut, waaye fa ñu bëgg àggal dof ga loolu moo wérul. Waaye nag asar bi wérut ci yoonu Zahabi bi, waaye wér na de, asar bi wér na ci yoonu Ibn Abdil Barr. Dinaa ci ñëw, ñëwaguma ci yoonu Zahabi bi lay ñaqaas ak ñoom. D'accord nañ ak ñoom ci ne Habib ibn Abi Habib kooku daif la, la shakk. Wax gi ñu wax ne nag bokk na ci li gën a doyadal asar bi ci Malik mooy Saalix mi nga xam ne Zahabi nee na xamuñ ko. Loolu laay leeral ci ne Zahabi ñàkk xamam wenn, waaye loolu du ab jarx, tekki ne kooku majhul la, ndax def na ko ci ñu bëree bëri, def na ko sax ba ci ay saxaaba yoo xam ne Zahabi nee na xamuñ leen, te ñoom dañu kii kenn xamu ko, te kooku ab saxaaba la far. Zahabi comme ni ko leeral ci Midlaj ñu xam ne nee na Midlaj kenn xamu ko. Alxaafis Ibn Xajar ci nee na Midlaj ab saxaaba la boo xam ne al-imaam Ibn Hibbaan boole na ko ci saxaaba yi, Ibn Saad ci at-Tabaqaatul Kubra boole ko ci saxaaba yi. Moo tax al-imaam Ibn Xajar bi mu leeral Zahabi dafa wax ne Zahabi wa amma Zahabiyu fa tasarrafa fi al-ibaarati wa afhama annahu ijtahada fi amri hada rajul wala ijtahada fi amri hada rajul fama ya'rifuhu ma kafahu hatta hakama ala an-nas kullihim annahum la yadruna man hu. ولو ذهبت أسرد من ذكره في الصحابة لطال الشرح لا سيما وهذا رجل من أهل بدر لم يتخلف عن ذكره. Nee Zahabi wax ji mu wax ne waa ji xawma ko, ne Zahabi ko def lu bëree bëri. Nee na su ma doon tudd ñi nga xam ne Zahabi nee na xamuñ, ma kenn xamu leen, te fekk na ñoom ñëpp, te fekk na ñu xam ne ay saxaaba dana bëri lool. Kon Zahabi wax bu waxee ne diw majhul la wala mu ne di xamu ko, di desu sukkandiku. Am keneen ko ñu wax Sawaar ibn Amir, Zahabi bi ko tarjumaal nee na xameesu ko ak yeneen yu bëree bëri. Kon foofu li ñu fa bëgg a leeral moo di Zahabi bu nee diw xamuñ ko, kooku loolu tekkiwul ne Zahabi tekkiwul ne kooku majhul la. Waaye sax nañ bàyyi loolu lépp, daal di dem ci beneen yoon woo xam ne mooy yoonu wér wi. Yoon yëpp mën nañu yoon woo wérul ci Malik, waaye dañoo bëggoon a leer anam gañ ko àggee ci ak du'f, anam googu àggu ci. Kon yooyu yoon woo d'accord na ci ñoom. Léegi nag yoonu wér mooy yoon wi nga xam ne Ibn Abdul Barr moom la toxal. Moo koy ba ñu àgg ci at-Tamhid bu Ibn Abdul Barr, li at-Tamhid lima fi al-Muwatta min al-maani wal asanid. Ibn Abdul Barr nee na wa qad rawa Muhammad ibn Ali al-Bajali, am na ci lu xam ne al-Jabali, waaye loolu njuumte la. Wa kaana min thiqaati al-muslimin bil Qayrawaan. Qaala haddathana Jaami' ibn Sawada bi Misra qaala haddathana Mutarrif an Malik ibn Anas أنه سئل عن الحديث إن الله ينزل في الليل إلى السماء الدنيا فقال مالك يتنزل أمره، وقال يحتمل أن يكون كما قال مالك رحمه الله. على ابن عبد البر toxal na asar bii nga xam ne dañ ko joxale ci Malik. Malik daal di wax ne borom bi tabaraka wàcc waaye jëmm mooy wàcc. Kon maa ngi ci asarub Ibn Abdul Barri bi rahimahullahu tabaraka taala. Asar bi nag asar bi wér la, waaye adiya usar dañuy wax ne asar bi wér. Lu tax mooy Muhammad ibn Ali al-Bajali kooku rafida la woon, chia la woon. Loolu nag la ñu rab, loolu wérul. Muhammad ibn Ali al-Bajali nekkutoon ab rafida, nekkutoon ab chia. Li tax ñu wax ko mooy dañoo dem ci taarixu Baghdad bu al-Xatib, Xatib daa tarjumaal ko ñuy wax Muhammad ibn Ali al-Bajali, Muhammad ibn Ali ibn Muhammad al-Bajali ash-shaa'ir, daa koy tarjumaal ko ne woon ku mënoon a way la, ku amoon fasooxa la, ku amoon xam-xam la, waaye nag ab rafida la woon. Wa qiila innahu kaana rafidiyan shadida rafd.
Ab rafida la woon. Kooku lañ gis defe ni mooy Muhammad ibn Ali al-Bajali mi nga xam ne moo nekk ci affaire Malik bi. Ñi daal jaxase ñaari Muhammad yi, fekk ne yow du benn. Kon loolu moom wérul ci. Kon Muhammad ibn Ali al-Bajali mi nekk ci sanad bi bokkut ak Muhammad ibn Ali al-Bajali mi al-Xatib di wax ne kaana rafidiyan. Beneen ma bu fekkoon ne Muhammad ibn Ali al-Bajali rafidi la woon, Xatib da ko nettali bi siixati tamrid, dafa wax ne waqiila nee nañ. Affaire bi nag li tax ma ci taxaw mooy da nga ciy saxal ne Maalik da daan ta'wil, ñoom ñu la Maalik ta'wilu ñu ko dàq. Moo tax ñi munaqasha asaani gi demee noonu. Dañoo jaxase carte gi daan ne Muhammad ibn Ali al-Bajali mi nekk ci sanad bi kooka rafida la woon, rafida la woon boo xam ne shadidu tarafud, rafida la woon boo xam ne ku taroon ak rafd la. Fekk na yoo boo leen waxee ñu ne la ma ngi ci taarixu Bagdad, ka nga xam ne moo nekk taarixu Bagdad bu alxatib nga xam ne Muhammad ibn Ali kooku bokkut ak ki nekk ci sanad bi. Ñu la kee Muhammad ibn Ali al-Bajali la, kii Muhammad ibn Ali al-Baghdadi. Muhammad ibn Ali al-Baghdadi bokkut ak Muhammad ibn Ali, ndax kee Xayrawaan la dëkkoon te kii musta jànge Xayrawaan. Même bu fekkoon wér na sax, Xatib dañu waqiila, loolu deesu ko nangu, loolu deesu ko nangu. Même bu fekkoon ne wér na sax, mujarradu rafd dees ci rande benn xadis lu dul ne rafd ga daa àgg ci anam goo xam ne am na anam gu muy àgg ci la ñuy ñàkk a nangu aw nettaleem. Te loolu al-imam Ibn Hajar leer na ko ci Hadyu Saari muqaddimati Fath al-Bari rahimahullahu tabaraka wa taala. Kon foofu lañ jaxasee carte gi daal ni kon Muhammad ibn Ali al-Bajali mi daa nekkoon koo xam ne ab rafida la woon. Loola wérul. Muhammad ibn Ali al-Bajali nekkutoon ab chia, bokkut ak Muhammad kii Muhammad ibn Ali al-Bajali al-Baghdadi bokkut ak Muhammad ibn Ali al-Bajali mii nga xam ne al-Qayrawaani la, bokkuñu. Kon loolu mooy ci njëkk, loolu mooy ci njëkk. Ñaareel bi ñu ne la Jaami ibni Sawada, Jaami ibni Sawada moo ci nekk, te Jaami ibni Sawada kooku daif la wala kooku majhul la. Ñu ne Daaraqutni neen kooku majhul la, loolu nag wérul, dañoo juum. Jaami ibni Sawada al-Hamzawi lañ jaawaleeg Jaami ibni Sawada al-Misri. Jaami ibni Sawada al-Hamzawi moom la mbokk yi di jaawaleeg Jaami ibni Sawada al-Misri. Jaami ibni Sawada al-Misri moo nekk ci sanad bi. Ñoom nag ñi dem liir tarjuma Jaami ibni Sawada al-Hamzawi dem njaxase guy gaag daqaar daal ne sanad bi wérul ci Maalik ndax Jaami ibni Sawada al-Hamzawi moo ci nekk, te kooku Daaraqutni ca al-Ilal nee na ci ad-du'afa wal matrukun nee na kooku majhul la, daal di jaxase. Loolu nag wérul. Jaami ibni Sawada mi nekk sanad bi kooku mooy Jaami ibni Sawada al-Misri, kooku moo bokkoon ci dongay Mutarrif ibni Abdillah mi nga xam ne moo jàng ci al-Imam Malik, kooku moo nekk sanad bi, moo toxal asar bi nga xam ne moom lañ toxal ci Malik mu ta'wil an-nuzul. Boo demee ci Tahdhib al-Kamal fi asmaa rijal bu al-Mizzi noonu la ko leerlee. Boo demee ci Ibn Asakir ci taarix Dimashq noonu la ko leerlee. al-Maqrizi ci al-Muqaffa noonu la ko leerlee. Jaami ibni Sawada moomu mooy al-Misri, ñu jaawale ko Jaami ibni Sawada al-Hamzawi. Jaami ibni Sawada al-Hamzawi, Jaami ibni Sawada al-Hamzawi ci jëmmam moom la borom xam-xam jam, moom la Ibnu Jawzi di wax ci al-Mawdu'aat di wax ne Jaami ibni Sawada majhul la. Moom la Suyuti di wax ci al-Laali al-Masnu'aat ne Jaami ibni Sawada majhul la. Moom la al-Jawzaqaani di wax ci al-Abatir wa Manakir wa Siha wal Mashahir di wax ne Jaami ibni Sawada majhul la. Jaami ibni Sawada nag al-Misri mi nga xam ne moo nekk sanad bokkut ak Jaami ibni Sawada moom a gaa yi di wax, loolu mooy dugal ci njaxas gi. Ala kulli xaal buñ taxawoon ci niqaash dëgg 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 kii bi nga gis ne kon day yàgg, waaye dañoo bëgg saxati ne lënt yi nga xam ne ci lañ dugal foofu bëgg a dàq imam Maalik tawilut ngir bëgg koo boole ci seenam ngir loola saxul. Kon lënt yooyu danañ ko faral di def. Jaami ibni Sawada al-Misri nag kooko siqa la, ndax boo demee ci al abatir wal manakir wa sihah wal mashahir bu al-Jawzaqaani moom tawfiq na ko fa. Na mu ko tawfiqee nag mooy daa rotal benn xadis boo xam ne Jaami ibni Sawada al-Hamzawi moo ci nekk, mu ne xadis bi wérut ndax Jaami ibni Sawada al-Hamzawi. Mu indaa beneen xadis daa ne xadis bi Jaami ibni Sawada al-Misri moo ci nekk, boobu nag xasan la ak ñeneen ñu du ñoom. Keneen ki nga xam ne moo ci nekkaat mooy Mutarrif ibn Abdillah, kooku ñëpp dëppoo nañ ci ne siqa la.
Kenn moo ko jarx mooy Ibn Adi ci Alkaamil. Te loolu borom xam-xam yi tamit, borom xam-xam yi dëppoo ñëpp maa ko ci Ibn Adi dafa juum ci jarxe gi mu jarxe Mutarrif ibn Abdillah dongab Malik boobu. Boo demee ci Ibn Sa'd day wax ni Mutarrif siqa la woon. Yaxya ibn Ma'in nee na Mutarrif ak Muhammad ibn Maslama al-Qa'nabi benn lañ ci Malik, ñaa ñëpp ay siqa lañ. Boo demee Daaraqutni moom nee na siqa la, ni ko Alxaafis di waxee ni Tahdibu Tahdib. Boo demee ci Abi Xaatim ni Razi nee na saduq, ak ñeneen ñu doon Ibn Hibban kadalika rotal na ko ci as-Siqaat ne daa bokk ci Buxaari. Kenn tadif ko dul Ibn Adi moo ko tadif, te tadif boobu da daan nekk daif. Kon mbokk yi, xam naa yàgg nañ foofu. Mooy al-Imam Malik kon ci gàttal ci yoon wi nga xam ne wér na te Ibn Abdul Barr toxal ko ci at-Tamhid, al-Imam Malik kon ta'wil na an-nuzul. Lii yëpp boo gisee ñu koy wax mooy saaxibu taqdis faw ñu leeral gan anam la bokk ci ahlu sunna wal jamaa, da caa bokk la bokk ci, daa bokk ak salafu mag ñu baax ñi wala bokk ci ñoom. Loolu moo tax ñu koy leeralee nii. Kon al-Imam Malik moom ta'wil na. Bu ko defee kooku mooy al-Imam Malik, ta'wil na tafwid na, kooku mooy al-Imam Malik. Kon mbokk yi kenn ngoog ci mag ñu baax ña bokk ci ñoom ba tey al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Boo demee ci al-Bidaya wa Nihaaya bu Ibn Kathir, wa ci manaqib Shafii bu manaqib al-imam Ahmad ibn Hanbal bu al-imam Bayhaqi, toxal na fa atar boo xam ne ba ca Malik sanad ba Ibn Kathir nee na wa hada isnaadun la xubaar alayhi, sanad bu wér la boo xam ne lu dara lënt wala lu ñuy jëm niwu ci. Al-imam Ahmad ci jëmmam, al-imam Ahmad daa ta'wi wa jaa rabbuka wal malaku wa jaa rabbuka, mu ne jaa sawaabuhu wa jaa rabbuka. Fii nag li tax moo am bàyyi am xel mooy buñu agsee ci waxi saaxibu taqdis ay waxam, moom day wax ne ñi nga xam ne ñooy wax ne wa jaa rabbuka di wax ne wa jaa leneen lu dul Yàlla, loolu dina leer. Ñoom seen wax jooju waxi neen la. Te al-imam Ahmad ibn Hanbal wax na ni wa jaa rabbuka jaa sawaabuhu, nee na bu Yàlla bu ne wa jaa rabbuka, sa borom ñëw na, lañ jur mooy jaa sawaabuhu, ab yoolam dikk na. Kon al-imam Ahmad ibn Hanbal nga gis na kon ta'wil na lii nga xam ne mooy majiullahi tabaraka wa taala. Kon mu kooku bokkoon na ci ñi nga xam ne daan nañ ta'wil. Keneen ngi ni ci mag ñu baax ña muy Amash, al-imam Amash. Boo demee ci sunu Tirmisi bi mu nettali xadis boobu nga xam ne Yonent bi daa wax ne ana inda zanni abdi bi ba fa mu yem, nga xam ne xadis bi ma nga jeexee wa in iqtaraba ilayya ziraan iqtarabtu ilayhi baa'an wa in ataani yamshi ataytuhu harwala. Tirmisi dafa wax ne hada xadisun xasanun saxiix wa yurwa an al-A'mashi fi tafsir hada al-xadis man taqarraba minni shibran taqarrabtu minhu ziraan yani bil maghfirati warrahma. Wa hakada fassara ba'du ahli al-ilmi hada al-hadith qalu innama ma'nahu yaqul ida taqarraba ilayya al-abdu bi taa'ati wa ma amartu asra'a ilayya bi maghfirati wa rahmati. Nee na Amash nee na Tirmisi nee na nettal nañ jëlee ci Amash mu ne xadis bi li muy tekki du zahir bi, waaye dañ koy tawile maghfira. Li Yàlla bëgg wax ni képp ku ma jegee lu toll shibr, ma jegee lu toll ne xasab, lam jul mooy yërmande moo la jege ak njëggalam, waaye du jëmam ci. Kon da ko tawil, kon loolu tawil la, sarfu lafzi an zahirihi. Ne Tirmisi nee na lii nag borom xam-xam yi, ñenn ci borom xam-xam loolu la ñu wax, te booba Tirmisi bi ngi dund jamono salaf salih. Kon bu dee borom xam-xam yi mag ñu baax ñooñu rek la ci jublu, kooku kenn la, kooku benn la. Boo demee ci xadis bi nga xam ne mooy alxabl, xadisul xabl, boo demee ci sunu Tirmisi aljaamiu alkabir bi mu ko ratalee, Tirmisi dafa wax ni wa fassara baadu ahli alilmi hada alxadis fa qaalu innama habata ala ilmi llahi wa qudratihi wa sultaanihi, ilmu llahi wa qudratuhu wa sultaanuhu fi kulli makan wa huwa ala arshi kama wasafa fi kitaabihi. Tirmisi nee na ñenn ci borom xam-xam yi lañ firi xadis bi mooy buum gi ci xam-xamu Yàlla lay wàcc, waaye du wàcc ci borom bi tabarak, du wàcc ci jëmmi borom bi tabaraka taala. Kon kooku ci mag ñu baax ñi la bokkoon. Boo demee ci Ibni Hibbaan ci saxiixam bi ci mag ñu baax ñi ba tey, Ibni Hibbaan nee na xadis bi xataa yadaa rabbu qadamahu, moom nee na xadis bi hada alxabar min al axbaar allati utliqat bi tamthili mujaahid ba xam yem, nee na qadam gi la ci Yàlla jublu du ab tànk, waaye lam jublu mooy am mbooloo, ñoom ci jublu mooy nit ñi nga xam ne ñoo war a dem sawara. Te moom borom téere bi dana ci ñëw bu soobee Yàlla, leer na ne ñuy tawil yu mel ni tawil boobu tawilun baatil, ñu koy def jëfi neen képp la ñuy def. Al-imam Ahmad ibn Hanbal comme ni nga ko waxee sànq daa tawil almaji.
Daa tawil almaji moo tax Albayhaqi la wax al-Imam Ahmad daa dul fas mukk almaji goo xam ne maji u zaat la. Boo demee ci al asma wa sifaat boo al-Imam Buxaari jëmam Farabri nee na Buxaari maanaam maana daxki ar-rahma, maanaam Buxaari dafa ne reetaan gi ñëw ci xadis bi nga xam ne Yàlla dafa yadxaku llahu ila rajulayn, loolu mooy ar-rahma, kon loolu tawil la. Boo demee ci al-Xasan al-Basri ak an-Nadr ibn Shumayl ñoom dañoo tawil xataa yataa al-jabbaaru qadamahu, ñi ne qadamahu lam jëm mooy man sabaqa fi ilmihi annahu min ahli nnaar, la daa koy tawil. Kon te ñooñu dañoo bokkoon ci mag ñu baax, ñoo bokkoon ci salafu saalih ridwanullahi tabaraka wa taala alayhim ajmain. Boo demee ci Ibnu Mubarak, boo demee ci Ibnu Mubarak wala nga dem ci al-Axfash ci maani al-Quran, moom dafa arrahmanu ala arsh istawa da koo tawil, daa koy tawil al-qudra, al istiwaau bil qudrati wal qahr, te kooku daa bokkoon ci mag ñu baax ña. Boo demee ci Ibnu Uyayna kazalika noonu. Boo demee ci Hamad ibn Zaydin xadisu nuzul dafa wax ni nuzuluhu iqbaluhu, nuzuluhu iqbaluhu mooy dëgmalam ci jaam bi, waaye du caagi ne jëmam ji may wàcc. Loolu kon bokkoon na ci tawil salaf. Boo demee ci asmaa wa sifaat booy Bayhaqi toxal na fa asar boo xam ne al yamin al farra wax ne al yamin mooy al quwwa, mooy kattan wal qudra, waaye bokkut ak al yamin gi nga xam ne mooy fi ab cër carrément. Kon tawilaat yi nga xam ne toxalee nañ ko ci salafu salih kenn xamut lu mu toll. Kon lu muy tekki ne kon day dëggal wax ji nga xam ne moom la ahlu sunnati wal jamaa wax ci ne salafu salih loolu moo nekkoon seeni pas-pas. Boo demee ci an-Nadr ibn Shumayl kadalika loolu la toxalee ci moom ci asar bu wér, comme ni ko Bayhaqi toxalee ci ne moom dafa tawil loolu nga xam ne yaani mooy alqadam. Boo demee ci al-asmaa wa sifaat Bayhaqi toxal na ko fa. Lii lépp lañ ci jublu mooy lan? Saxal ne kon mag ñu baax ñe tawil daa bokkoon seeni mbir, mag ñu baax ñe dañ daan tawil. Boo demee ci al ash'ari ci al ibana bi nga xam ne sax wérut, maanaam bi wér na ni bind ibana waaye bii wérut, boo ci àggee sax dañ ca fekk muy ay tawilaat yu dul jeex. Loolu mbokk yi bokkoon na ci masal, bokkoon na ci tawil. Bu dee tafwid kadalika ngir tënk, tafwid kadalika nekkoon na seen mazhab, bal moo nekkoon seen mazhab bi gën a, moo nekkoon li gën a not ci ñoom. Boo demee ci Tirmisi nee na wal mazhab fi hada inda ahli al-ilm min al-a'imma mislu Sufyan ath-Thawri wa Malik ibn Anas wa Mubarak ibn Uyayna wa Waki' wa ghayrihim annahum rawaw hadhihi al-ashya thumma qalu turwa hadhihi al-ahadith wa nu'minu biha wa la yuqalu kayf, wa hadha alladhi ikhtarahu ahlu al-hadith an turwa hadhihi al-ashya kama ja'at wa yu'manu biha wa la tufassar wa la tatawahham wa la yuqalu kayf. Nee na Tirmisi nee na Sufyan ath-Thawri ak Malik ibn Anas ak Abd ibn Mubarak ak Ibn Uyayna ak Waki' nee na xadis yi lañ ci daan taxawee mooy daanuñ ko firi nag mooy la ëppoon ci ñoom, mooy nag ay tawilaat yu wér ci ñoom bu leen dugg ci maana bi. Al-Imam Ahmad asar bu wér, al-Imam Ahmad asar boo xam ne sat xalaal nata la ko ci as-sunna ci sanad boo xam ne sanad bu wér la. Al-Imam Ahmad dafa wax ne nu'minu biha wa nusaddiqu biha wala kayfa wala ma'nan, duñ dugg ci maana ba, duñu wax ne maana ba lee la, maanaam duñ jéem a dugg ci maana ba ak duñ jéem a wax ne maana ba lee la. Boo demee ci Ibnu Uyayna, Sufyaan Ibnu Uyayna, boo demee ci al-i'tiqaad wal hidaaya bu Bayhaqi, wala nga dem ci al asmaa wa sifaat, wala nga dem ci Sharh Sunna bu Laalakaa'i, wala nga dem ci téere boobu nga xam ne moom lay askanal Daaraqutni te wéru sax, ci asar bu wér boo xam ne Sufyaan ibn Uyayna nee na kullu ma wasafa Allahu taala min nafsihi min kitaab fi kitaabihi fa tafsiruhu tilawatuhu wa sukutu alayhi, lépp Yàlla mela boppam rek jàngi rek mooy firi gi, bu leen dugg ci maanan bi, jàngi rek mooy firi gi, amul jëru di dugg ci maanan bi. Loolu boo demee ci Muhammad Hasan Shaybani, boo demee ci Sharh Usul Ahli Sunna bu Laalakaa'i, mooy it nee na toxal na fa asar boo xam ne daa tee ba ci Muhammad Hasan Shaybani mu ne ittafaqa al-fuqahaa kulluhum min al-mashriq ila al-maghrib ala al-iman bil-Qur'an wal ahadith allati jaa biha thiqat an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi sifati rabbi min ghayri takhyir wala wasf wala tashbih, faman fassara al-yawma shay'an min dhalik faqad kharaja mimma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa faraqa al-jama'a fa innahum lam yasifu wa lam yufassiru. Nee na Muhammad Hasan Shaybani dongam al-imam Abi Hanifa la woon, ci mag ñu baax ñu la bokkoon, mi ngi faatu 189 ci deuxième siècle bi njëkk muy jeex la faatu. Nee na fuqaha yi yëpp dëppoo nañ ci ne nusus yi ñu dañ koy tafwid, waaye dee su dugg ci maanaam wax ni boo demee ci al-Awzaa'i ak Layth ibn Sa'd ak Sufyaan ath-Thawri Comme ni asar boobu nga xam ne Bayhaqi toxal na ci al-Asma wa Sifat, muy asar wér nag boo xam ne Ibnu Battah cheikhu salafiya ci al Ibana, wa kadalika al Ajuri ci Asharia ratal na ko, Zahabi ratal ko ci al Uluw. Donte yoon yooyu rek am na problème, waaye yoonu Bayhaqi ratal yoonu wér la. Dafa wax ni Walid ibn Muslim dafa wax ni su'ila al-Awzaa'i wa Malik wa Sufyan ath-Thawri wa Layth ibn Sa'd an hadhihi al-ahadith fa qala amiruha kama jaa bila tafsirin. Mooy xadis yi neen ko romb da bu leen ko tafsir, bu leen dugg ci maanan bi. Amiruha kama jaat nag boo ko déggee mooy tafwid, mooy ñàkk xam maanan bi. Baatu al imrar waxoon naa la Ibn Jawzi fiir na ko, nee na mooy adam ilm bil murad, ak Ibn Hajar ak al-Qurtubi rahimahullahu tabaraka wa taala. Boo demee az-Zuhri, Muhammad bin Shihab az-Zuhri, Ibn Qudama ratal na sanad la boo xam ne ci damu tawil, Albani wéral na ko ci Muxtasarul Uluw, mu ne Awzaa'i daan ne kaana az-Zuhri wa Makxuul yaqulaani amiru hadihi al-ahadith kama jaat, mooy xadis bi leen jëb dugg ci maanan bi. Te affaire boobu Ibn Abdi Barr na ko ci Jaami' Bayaan al-Ilm, Ibn Asakir na ko ci taarix Dimashq. Boo demee ci ba tey Ismaïl ibn Abi Khalid, Ibn Qudama tamit toxal na asar ci moom comme ni ko Yaxya ibn Ma'in toxalee ci taarixam boobu, taarix Yaxya ibn Ma'in. Ngir gaawantu ak njëkkante waxtu wi, ngir xam na ni lii di tawil daa moo daa tawil ak tafwid moo nekkoon mazhabu salaf. Boo demee ci Abi Ubayd al-Qasim Sallam, moom it noonu xadis nee na xadis yi de su dugg ci maana bi. Boo demee ci Ishaq ibn Rahawiya ak al-imam Ahmad ibn Hanbal, comme ni ma ko leeralee sànq, ak al-imam Tirmisi comme ni ma ko leeralee sànq, ak Ibn Suraj Shafii. Kon mbokk yi, Ibn Hibban kazalik. Kon mbokk yi, ahlu sunnati wal jamaa seen pas-pas leer nañ ne pas-pas ahlu sunna wal jamaa ci buntu bi di qadiyatu asma sifaat mooy ab tafwid wa ta'wil. Leer na ci mag ñu baax ña seen pas-pas moo nekkoon ab tafwid wa ta'wil, doonte tafwid moo ëppoon ci seen pas-pas ba tax ñaan tafwid dong, waaye ta'wil jugoon na ci ñoom. Kon mbokk yi, loolu leer na. Kon ñii ñooy ahlu sunna. Ku bëgg a xam ahlu sunna, ñii ñooy ahlu sunnati wal jamaa. Lii mooy seeni pas-pas, lii mooy seeni njàng, lii lañ pasoon. Lii mooy pas-pas yi nga xam ne ñoom dañoo gisee ne ku ko pasul rek, ku génn pas-pas bi, kooku dugg tàbbi nga ci bidaa. Kon sunu ñeenteelu point, dañuy ñëw ci saaxibu taqrib, delluwaat ci ñoom. Ana lu mu wax ci ñii borom pas-pas yii, borom gis-gis yii, moom ban position la am ci ñoom? Ndax daa ànd ak ñoom? Bu wéree ni daa ànd ak ñoom, kon moo dëgg la wax gi mu wax ne moom daa bokk ci ahlu sunna, dëgg la. Bu wéree ni ànd ak ñoom nag, kon baat boobu moom wérul, kon wax jooju dootu taxawati. Mbokk yi, kon leer na la mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, mooy tawil. Leer naa ci alimam Ahmad ibn Hanbal tawil na majiullahi ji maji sawabihi, daan ne yoolub Yàlla moo ñëw. Saaxibu taqdis nag moom, wax gi mu wax ne moom daa bokk ci ahlu sunna wal jamaa, buñ àggee ci mbindam dañ fay fekk luy weddi waxi ahlu sunna wal jamaa, luy weddi pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Jëlal wax njëkk ji saaxibu taqdis, boo demee ci jinaayatu tawil al fasid, nee na yëpp dana ci ñëwaat. Nee na dama koy mbëttal, nee na képp ku jël majiullahi wa jaa rabbuka nga koy tawilee wa jaa sawabuhu, la nga def jëfe neen la, te al imam Ahmad ibn Hanbal def na ko. Kon kayfa yakun min ahli sunna wal jamaa? Kooku benn la. Ahli sunna jamaa du moom sax, ahli sunna jamaa ñëpp ñi ëpp ci ñoom def nañ ko. Qurtubi boo demee ci tafsir, doo ci kutubu tafasir ci bëre bëri. Loolu saaxibu taqdis wax na ko ci nay tawil fasid. Kooku benn la. Ñaareel mooy nee na fekk ab baat nga jël tawil gi nga xam ne mag ñu baax ne salafu saalix def nañ ko, li ma toxalee ci salafu saalix ci al imam Malik ak Amash, nee na tawil kenn du ko def ku dul ahlul bidaa. Mbokk yi, laaj bi mooy nit nan la, maanaam ki ne ahlu sunna dañoo bokk ci ahlul bidaa, nan lay bokk ci ahlu sunna wal jamaa? Inna hada la shay'un ajib, aw inna hada la shay'un ujab, inna hada la ajabun ujab. Nee na mbokk mi, nee na muy saaxibu taqdis, nee na fekk ab baat sarfu lafzi an zahiri, muy tawil, mooy jël baat bi jox ko maana ma bàyyi ko maa xëy bi, nee na loolu kenn du ko def ku dul ahlu bidaa. Ñu doon mooy ahlu bidaa, te mag ñu baax ne def ko, ahlu sunna def ko. Ahlu sunna def ko mooy Tirmidi, Ibn Hibban, Amash, al-imam Malik, al-imam Ahmad ibn Hanbal, Muhammad ibn Hasan al-Shaybani, Abi Ubayd al-Qasim Sallam, Ak waram xam-xam yi nga xam ne ñoo bokk ci ahlu sunna wal jamaa, ko demee ni borom xam yi ma toxal ci mu awile yi. Saaxibu taqdis nee na lii di tawil amul kenn du ko def ko dul ahlu bidaa. Kon kooku nan lay bokk ci ahlu sunna wal jamaa, fenqalu ak ñoom ba pare nag wooyee ahlu bidaa. Ñaar ñetteel bi nee na ñi nga xam ne ñoo ñëw ci xadis bi nga xam ne mooy xataa yadaa al jabbaaru qadamahu fi nnaar, ñi daan ne qadam gi dañ koy tawil ci leneen, ci am mbooloo wala ñi nga xam ne sabaqa fi ilmihi, ku demee ni Ibn Hibban ak Nadr ibn Shumayl ak Abi Abdul Qasim Sallam, xam nga ñoom def nañ ko. Nee nañ képp ku def lii la nga def lu yàqu la, fasid la. Loolu mi ko dinaay tawil fasid, des na ñëw ci faram-fàcce gi. Beneen mooy nee na ñi nga xam ne ñooy tawil ak di tafwid mooy al ashaira, dañoo bokk ci cuuji jahmiya yi. Subhanallah, dañoo bokk ci cuuj. Soo ko dee xam ne ahlu sunna jamaa ñaari mazhab yi al ashaira wal maturidiya, al ashaira wal maturidiya yani wa fudala al hanabila, ñi ñoo composé ahlu sunnati wal jamaa. Nee na moom nee na dañoo bokk ci cuuji jahmiya ya. Beneen mooy nee na xam naa dañ ko indi, xam naa faram-fàcce gi ba wax ju nekk fa mu ko waxee, xam naa dañ bàyyi ba suba ñu ñëwaat ci wax. Beneen mooy nee na waaye fii dañuy indi wax yi rek globalement ijmalan, subaa nag ñu dugg ci faram-fàcce gi, wax yi fenn fu nekk benn fenn fu nekk fan la ko waxee ak ci gan anam la wuuteeg ahlu sunna jamaa. Muy wan ne kon ki nga xam ne da nga koo jàpp nitu bidaa, kooku mënatoo askano ci moom. Kon loolu mooy dalil bi njëkk gën a tekkee ne kon yow bokkoo ci ahlu sunna wal jamaa ci pas-pas. Beneen bi nee na ahlu ñi nga xam ne ñooy tafwid ak di tawil te salaf sax daan ko def tama toxal ko sànq, pas-pas bi ma leeral fi yëpp, nee na pas-pas bii ñi koy def dañoo ñaaw njort ci Yàlla, ñaaw njort ci du islam, ñaaw njort ci sharia. Subhanallah, maanaam pas-pas bi ma toxal sànq ne mooy pas-pas ahlu sunna te borom xam wax ko seen téere, mag ñu baax ña sa wax ko. Nee na ñi ko pas-pas bi ñi ko fas dañoo ñaaw njort ci Yàlla, ñaaw njort ci du islam, ñaaw njort ci sharia. Kooku benn la. Beneen bi nee na képp ko wax ne alquran am na majaaz, wax ne alquran am na majaaz, loolu musiba la. Te subhanallah, ahlu sunna jamaa ñëpp dëppoo nañ ci ne alquran am na majaaz, lu may ñenn ñi, ñenn ci ahlu sunna ay benn benn yoo xam ne dañoo tarxiis ba dàq ko, doo dàq gi la lafziyan la, waaye dàq gi rek mooy njuumte li. Ñi nga xam ne ci ahlu bidaa lañ bokk daa koy dàq, bokk na ñoo Cheikh la moom dàq na majaaz, ne majaaz amul ci alquran, te loolu wérul. Majaaz ku ne amul ci alquran moom, wa man kaana fi hadihi a'ma fa inna fi al-axirati a'ma wa adallu sabila, boo ko firee moom dina doy waar. Kon cheikh bi nee na képp ku ne alquran majaaz am na ci, fay ko waaw, wax ne alquran am na majaaz, loolu musiba la. Dégg nee na ñaar beneen mooy nee na ñi nga xam ne ñooy tawil ñoom dañoo am tanaqud ak ngëlëmte ci seen diine ji. Nee na ñi nga xam ne ñooy tawil mooy ñiy jël lafz daa koy tawil daan ne ci maanaam majaaz lañ koy yen. Nee na saaxibu taqdis li yëpp ay waxam na nag des na ko farfax des ci dellusiwaat. Nee na ñoom la leen tax a jóg mooy dañoo bëgg a dem ba nga xam ne dañoo bëgg nit ñi bàyyee leen terrain bi ñuy def seen xeeti bàkkaar yu leen neex te kenn du leen wax dara. Loolu wax na ko ci jiyaat tawil fas yi daa ci ñëw. Nee na ñi nga xam ne ñooy tawil, mbokk mi nee na ñi nga xam ne ñooy tawil ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñuy topp seen bànneex. Nee na ñi nga xam ne ñooy tawil ñoom ñooy ñi perte ñi. Nee na ñi nga xam ne ñooy tawil yeddu di ko tawil ni'ma, seen tawil fasid la. Nee na ñi nga xam ne ñooy tawil fawq, ñoo ko tawil fawqiyatu sharaf wa fawqiyatu sharaf wal izz, nee na tawil loolu jëfi jahmiya la. Nee na tawil bii nga xam ne moom la nit ñi def, te bàyyi nga bàyyi xel lenn mooy tawil bi muy wax nag, li muy wax tawil li muy wax mooy li ma toxale ci ahlu sunna wal jamaa sànq, li ma toxale ci ahlu sunna borom xam dañ ne lii ngirum ahlu sunna la, salaf saalih ñoo confirmé ko ci seeni asar. Nee na loolu ci jëm ñu ngi ko jëlee ci yahudi ak nasaraan yi, yahudi ak nasaraan yi ñoo ko tox ñoo ko toxal indi ko ci jahmiya yi, ñooñu ñu jël ko. Nee na tawil yooyu noonu bépp bidaa bu xew ci lii tawil moo ko waral. Nee na tawil yooyu la muy tekki mooy nusus sharia yi ak kéefar da ca nekk ak mu neen. Nee na loolu moom moo ko wax. Nee na kon mbokk yi loolu mooy composé ñeenteelu point bi. Wax yi nag saaxibu taqdis moo ko wax. Kon gis nga ni la ahlu sunna jamaa ji def jàppe ko muy ngirum sunna, muy tawil ak tafwid yépp moom dàq na ko, sànni ko ca àll ba, Daan ne yii bokk ci ahlu sunna. Te nag lii la borom ahlu sunna wax ne lii mooy seen ngir, lii mooy ngirum ahlu sunna. Moom nee na lii du ngirum ahlu sunna, bal melokaan yi yii ma tudd yëpp moom la teg seen kaw. Dinaa leeral suba bu soobee borom bi taala, wala heure bu ma dellusiwaatee leeral wax yi yëpp, benn bu nekk ban bërëb la ko wax ak anam gi mu wuuteeg ahlu sunna jamaa. Buñ ci paree nag tomb ibaara bi daal di jeex, ñu jàll ci beneen tomb muy bunti bu mu ubbiwaat, tuddee ko at tamhid fi naqaa'i aqidati rail al awwal. Waaye ba tey ji jeexal wuñ ci ibaara bu njëkk, ibaaram boobu nga xam ne mooy mixwaru baxs bi tey, wala genn wàllu baxs bi tey mooy mixwar bi, mooy wax bi mu wax ne ala manhaji ahli sunnati wal jamaa. Wa hada al qadru kifaya, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kathira.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Al Xadim, naa lay ziyaar bu baax al Ashari, di ñaan borom bi, borom asamaan ak suuf, mu aar la, sàmmal la boppam, làqal la boppam fi yàq yeggul ak Cheikh Al Xadim. Mu mel ni ndégit yi ñu ngi koy door a jeexal, niveau bi itam macha allah kawe na. Luñ doon séntu ci waxtaan bi amat ci nañ ci lu kawe njort. Mu mel ni point yi nga andi tey riis na, waaye peuple bi ñoo ngi réclamé fi nga xam ne fi nga daanale mooy yi mu wax te wax ko ca jinaayatu taawilil fasida, leen di ñëw ci kitaabu taqdis. Mu mel ni waaye la joo xamante ne nii waaye la ju doy waar, ndax texte boobu nga jàng mu ngi identifier boppam ci ahlu sunna, mel ni dafa taxaw ci kaw néegub sunna ngir màbbu ay caaxaan, fekk ne moom mu ngi taxaw ci ay caaxaan ngir màbbu sunna. Firnde li mooy ahlu sunna wal jamaa ñoom day ñaari règle yi lañ leen xame, muy taawil ak tafwid. Buñ ñëwee sax nag ba ki nga xam ne mooy suñu référence ñun ñëpp, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, gis nga ba muy firi arrahmanu ala arshi istawa, dégg nga lam wax: yaa man ala kulli cheyin qadirun wa ala al arshi al azim istawa bil qahri yallahu. Loolu mooy taawil. Seex na docteur Mouhamed Ahmed Lo nag, buñ fàttalikoo bu yàggul dara, moo ñu waxoon ne Seex Ahmadu Bamba ci alquran ak sunna la nekkoon. Te docteur mii moo wax ci jinaayatu taawil fasid, wax ni ñi taawil bon dañu réer, ci caaxaan lañ nekk, seen bakkan lañ topp, la ñuy def jubut, caricature leen jàll. Kon da nga gis ne moom tanaaxut daal bëri na bëri na bëri na torop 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 ci ay waxam. Naam, waaye boo delluwaatee itam ci Mawaahibul Quddus, borom dafa taawila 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 taawil, te kooku mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Gis nga lam wax: sun borom kaana ilahuna wala shay'a maa, wala ñu commencé is la lahu mislun wala zaman wala lahu jinsun wala makaan, fa kullu ma yaqturu bilbaali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. Nga gis ne téeréem boobu nga xam ne tawhid rek la fay jàngale, lépp loo xamante ni wàcc na ci mutasaabihaat yi, moom sëriñ bi day taawil wala mu tafwid comme ahlu sunna wal jamaa nañ ko doon defee. Docteur nag li nga xam ni toxal nañ ko ci imam Malik, imam Ahmad, borom xam-xam yu mag yi, ñoom Suyuti ñëpp, docteur Mohammed Ahmed nee na loolu ay caaxaan la, ñuy taawil dañuy fondu, seen bakkan lañ topp. Kon nag ban ahlu sunna lay référé woo? Kon gis nga ne wahaab yi moom tur wi lay sàcc rek, wahabiste moom turu ahlu sunna wi lay sàcc, mais principe ahlu sunna wal jamaa ñoom toppuñ ci dara, seeni xalaati bopp la ñuy topp. Lii mu wax nag moom docteur, lii mu wax nii dafa am ñu ko ci jiitu, weesuwul kenn ku mooy Ibnu Taymiya, bon wàcc ba ci suuf jaar ci Ibnul Qayyim, ñëw nag ba ci Muhammad ibn Abdul Wahhab, ñoom Usaymin bun Baas, ñoom daal ñoo gën a gëm lii. Comme ni ko sëñ Xaadim waxe, boo delloo ci seen téere yi gis nga Ibnul Qayyim wax na sun borom fa asbaha rabbuka yatuufu fil ardi huwa min sifaati fi'l. Noonu nga leen di toppe, di leen toppe, ñuy jël Yàlla di ko defu yaram, jël Yàlla def ko mu mel ni am mbindeef ci seen déggin yoo xamante ni nee nañ duñu taawil. Kon sëñ Xaadim, yal na borom bi fay yiw, waxtaan bi niveau bi kawe na torop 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 torop. Su ma ko tënkee daal mooy waa ji bim déparé dafa am fu muy référé woo, mu ne man maa ngi bokk bërëb sàngam pour mën a wax li muy wax, fekk ñooñu muy tuddoo sax dañoo denc ci moom, dañoo set ci moom wicc, comme na Abu Hasan al-Ashari simmee woon mbubbam ma ne set naa ci nitu biddaa yi. Moom noonu la ahlu sunna wal jamaa sete ci moom. Ndax li nga leeral am na solo, muy règle yi muy dajji nii ci ay téeréem, loolu règle ahlu sunna wal jamaa la, ku ko dajji bokkatoo ci. Kon wahabiye, yéen waa groupe bi ngeen xam ne bon docteur Ahmed li waral moom daal mu doy waar moo ngi noonu.
Chaque jour day wax di weddi boppam, chaque jour day wax di weddi boppam, te loolu dina leer suba bu docteur ñëwaatee ci leeral li nga xamante ni benn bu nekk foofu la ko waxee ak li tax mu wax ko ak wute gu mu wuteeg ahlu sunna wal jamaa. Bu ko defee point yi mat, ñu ubbiwaat beneen mëlëf ci biir téere bi. Yal na borom bi defal leen tawfiq, yéen waa leeral pas-pas wahabis yi. Di sàkku seen ñaan nag, di sàkku ngeen ñaanal bu baax a baax borom xam-xam yi, te ñaanal ni suñ borom Yàlla guddal suñuy fan, wéral suñuy cër, barke si al Xadim. Barakallahu fiina wa fiikum.